Am na mbokk, am na mbokk Alpha bu yéeg de, Naziru Sunna mi mbokk Alpha la.
Alpha Ba mi nga xam ne maa ngi ko topp bu depuis bi ñu débat ba tey, ne ko ñëwaatal, ñëwaatal, Alpha lànk. Keroog bi amee benn waay bu yéeg sama live ne Alpha damaa bëgg tëggalaat leen débat, ma ne ko nay tey, ma ne ko léegi mbaa wax nga ak Alpha? Mu ne ma noo waxaguma ak moom, waaye du doon problème. Ma ne ko moo naka jekk soo waxoon ak Alpha doo ñëw ci man, parce que Alpha xola ba yomal xiyaam des benn fan du ko nangu. Te man Alpha su ko bëggee na ko mbokkam mi, taalibe mi yónni audio bi léegi mu ñëw ñu far def ko ci live bi, wala mu taal live léegi ma fekk si ko.
Sëñ Naasir, doo ko woo téléphone Alpha mu ñëw.
Alpha kay ku bëgg na ko woo Mu tëgg débat Alpha loolu xalaatu ko
Ma modéré ko incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
sax bu mu yàqal suñu temps léegi nag.
Waay.
Waa turandoo, ma ñëw turandoo Assane sama turandoo la quoi.
Ah waaye Assane Ngiraan nga tudd.
Sama turandoo la mais ko sax ah.
Ma ne Assane Ngiraan nga tudd, sama kas bu moo may loolu.
Waaw, man kay sama sant bi laa xamul, ndekete sama compte bi muy njëkk bi dama cee defoon sama sant bi, te loolu laa doon bañ. Mais gars yi fexe nañ ba lijjanti ko.
Bul jafandu ci loolu. Ci kas bu la ñu ko Yàlla xamalee kas bu.
Nasir Ngiraan bi kay gis naa ko.
Non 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 Non.
Mais ganaar laa bëgg a ndekkee.
Mais Assane nag sama Maanaam sama tur
Ganaar laa bëgg a ndekkee tey de. Nasir.
Ah yee, waaw, wax nga wax kii de.
Aja bismillah.
Ok, waaw, xam naa man nag moom du ma fi yàgg moom. Maanaam Assane laa gis muy wax wax yoo xam ne si nii da ngay ree ba sonn rek.
Mbaa soo waxee ba pare doo fi yàgg, mbaa soo waxee ba pare di nga toog dégloo.
Loolu laa ko naroon wax.
Waaw, naa la déglu, naa la déglu nga tontu ma ma soog a dem.
Ah waaw, Ah waaw kay, bismillah.
Maanaam sa wax yi moom, su ma mënul wax ni lépp njuumte la, bëri na lu ci loo xam ne si ni ay njuumte la.
Waaw ok, bismillah.
Bëri na loo xam ne si ni ay njuumte la.
Sëñ Naasir, balaa ngay xuus nag balaa ngay xuus ma lemmi nga dégg nga xam ne maa ngi tiim téere.
Bokk na ci yi nga xam si ni jàpp naa ko Ah.
Continue.
Waaw naam.
Téere bi ñëpp a ko tiim, ñëpp a ko tiim. Waxal.
Maanaam
Waxal li nekk njuumte rek ba pare.
Waaw, bi ci njëkk. Nee na Ibnul Qayyim moo dajale Majmuul Fatawa. Ndax loolu nga wax wala waxoo loolu?
Voilà, mu ngi noonu nag. Alhamdulilah sax ba nga laajee loo ba nga ko laajee ba pare. Dama ne Majmuul Fatawa, Ibnul Qayyim al Jawzi mooy laaj Ibnu Taymiya muy tontu, muy bind. Loolu leer na.
Waaw, non, demeewul noonu nag, demeewul noonu. Majmuul Fatawa. Waaw, am na ca yenn laaj yoo xam ne si ni ci Ibnul Qayyim lañ koy toxalee.
Aca bismillah. Ah déet déet déet, bul wax loolu de.
Am na ca yenn
Déet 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 déet, bul wax loolu de.
Non, du yëpp.
Bul ci tudd Ibnul Qayyim dajale dara di laaj dara.
Déglu rek, déglu rek ma leeral Majmuul Fatawa xam nga kan moo ko dajale?
Yow nee nga demeewul noonu rek indi leen.
Non, demeewul noonu, demeewul noonu.
Waa léegi bul wax ne kay am na loo xam ne Ibnul Qayyim moo ko dajale, bul wax loolu.
Dajale rek.
Non.
Yow nee nga dajale wu ko kay, bul laal dara.
Ibnul Qayyim dajalewu ko. Ibnul Qayyim dajalewu ko. Léegi Ibnul Qayyim dajalewu ko. Li wér mooy Ibnul Qayyim dajalewu ko.
Ah baax Voilà, continue.
Ku ñuy wax Ibnul Qasim moom moo ko dajale. Aywa, dem leen ngeen vérifier Ibnul Qasim, Abdurahman Ibnul Qasim wala Muhammad Ibnul Qasim, ñaar lañ ko bàyyi ji ak doom ji, ñoom ñaar ñoo ànd dajale li nga xam ne si ni moom mooy Majmuul Fatawa, waaye du Ibnul Qayyim. Loolu benn la. Beneen bi mooy am na loo xam ne si ni dama koy gis sax léeg-léeg si sa vidéo yi te tudd nga ko.
Balaa ngay wax.
Da nga koy askanale Ibnu Da nga koy
Xoola, xaara xaara xaara. Noo xaara, balaa ngay manipuler dara, bul wax ne, waaye bul wax ne Ibnul Qayyim moo ko dajale. Ibnul Qayyim mooy laaj Ibnu Taymiya di bind laa wax. Wax ji demagut fenn de, sore.
Déedéet, demeewul noonu.
Waaw, loolu foofu laa wax.
sax demeewul
Non, bul wax ne, non, li nga daanelee sa kàddu ne bul wax ne Ibnul Qayyim moo ko dajale, moom mooy laaj ñuy tontu laa la wax.
Laajul sax ñuy tontu. Lépp sax loolu sax demeewul noonu.
Loolu docteur Ahmad Lo sax saxal na loolu.
Maanaam yow wuy ma.
Yow Aca continue continue continue.
Yow li ngay wax nii, yi nga fi wax nii yëpp Ibnul Qayyim laaju ko. Li ngay wax nii yëpp Ibnul Qayyim laaju ko. Yii nga fi tudd nii ci suufiyanke yi, yii nga fi tudd ci suufiyanke yii nii, yii yëpp Ibnul Qayyim laaju ko.
Aca génneel ba pare mu indil la nag dalil.
Kon Majmuul Fatawa, ki ko dajale mooy Ibnul Qasim.
Aca demal.
Loolu xamoo ko woon.
Déet. Xola Waxal ba pare, boo paree ma indil lay dalil.
Nangu rek sama turandoo nag.
Yow xam nga tey rek loolu wax ji dina neex tey. Aca bismillah.
Waaw, boo après boo vérifié nga nangu rek sama waay nga dégg.
Waaw, baax na, incha Allah, demal. Aca demal.
Loolu benn la. Beneen bi mooy am na looy wax nga xam ne da nga koo for ci réseaux sociaux yi, ñuy wax naan noo ko liiratee sax, noo ko liiratee, maanaam li ñuy wax naan tasawufu salafi yi. Loolu Ibnu Taymiya mosu koo wax. Maanaam li ñuy wax naan tasawufu salafi, nga naan sin fan, yow soo waxoo sin fan waaye sana fan ngay wax. Kenn du liir sana fan, sin fan la ñuy wax. Sin fan, sin fan mooy am na ab xaaj boo xam ne si kenn du liir sana fan, waaye sin fan la ñuy liir. Beneen bi ma jàppaat ci say wax, loolu moom tuddoo ko tey waaye nga mës nga ko tudd, am na loo tudd ci docteur Ahmad Lo di wax naan dafa wax ne maanaam dafa askanale Omar ibnul Fuuti, maanaam day fen di fekk bu déedéet. Loola noonu Loolu ngay wax noonu, tiimuma téere ba, waaye docteur Ahmad Lo foofu mi ngi wax ci borom Bughyatul Murtad, borom Bughyatul Murtad ak am na keneen ku mu tudd, ndax dafa foofu dafa indi benn masala, mooy di ne xatmul wilaya. Docteur Ahmad Lo dafa ni tiijaan yu njëkk ya, tiijaan yu njëkk ya, ñu mel ne Omarul Fuuti, ñu mel ni borom Jawahir, ñoom day xatmul wilaya buñ ko mësaana wax daal mooy rek cheikh moo tëj wilaaya gi, maanaam wilaaya amul gannaaw. Mu ne nag borom Bughyatul Murtad moom moo ñëw ak borom Adillatul Xatmiya, moom moo ñëw jéem a lijjanti loolu, jéem a wax ni non, lii jubluwuñ ci lii, mais lii buñ ko waxee leen liñ ci jubloo. Léegi nag loolu la docteur wax daal ni ñii nag seeni théorie yi ñuy def foofu sax jëfandikoowul sax baatug fen, seen théorie yi ñuy def nag nekkul loo xam ne si ni lu jiitu la. Kon ñooñu lay waxal, mais waxul ak moom, déedéet. Moom Omar ibn Fuuti li mu wax dane Omar ibn Fuuti ci ñu njëkk ña la bokk. Li mu wax loolu la tijaan yu njëkk yi doon wax, mais ñu mujj ñii ñoo ñëw wax loolu. Kon loolu tamit nga bàyyi ci xel booy dem sa laay boobu, boo cee dem nga bàyyi xel ni foofa docteur Ahmad Lo jubloo wala wax ak Omar Fouti. Amul sax ci téere bi fenn foo xam ne docteur Ahmad Lo dafa maanaam dafa askanale Omarul Fouti benn wax joo xam ne si ni wax ju ñaaw la.
Voilà, léegi nag bàyyi
Yooyu daal laa jàpp, laa teewlu nii ci say wax. Wax nga lu bari nag. Naam.
Hey, acca.
Maa ngi lay déglu.
Bismillah. Acca, léegi nag Nasr, lii nga ñëwoon yëpp, man dama yaakaaroon ne da nga naan li ma wax ci Ibnu Taymiya wa suufi fil haqiqati, suufiyanke yi nangam dekkal nit ku dee, li ci Ibnu Taymiya wax, loolu yëpp ma wax ko, nga indi ay wax yoo xam ne du masala, du dara. Kii dajale na téere beeg, kee nekkut ne moo ko dajale, kii ko dajaleeg nangam nangam, ndax loolu mooy xam-xam. Déjà lii nii, déjà man foogoon naa ne tey am naa kaañ, dinaa wax, dinañ wax ci xam-xam, mais ba tey waxoo fi xam-xam. Kon lii ngay wax nii, su ma neexoon sax mën naa cee bañ a yàq sama ngelawu gémmiñ, ma jàll ci leneen, mais dama ciy ñëw nag. Beneen ba mooy ne nga Ibnu Taymiya, kii nuñ koy waxeeti, seen waa ji loo xam nga, xam ngeen ne yar baa ngi dal, moo tax ngeen ne dànkaafuwaale ne laay ba boo ko ca naree wax bul ko ca wax. Man li may wax kenn du ma ko wax loo, kenn du ma ko teree wax. Kaay nag ma waxal la fii, jàngal la loo xamutoon. Téere Ibnu Taymiya boobu, téere Ahmed Lo bi, man maa ngi lay défier yow. Benn laaj laa lay laaj te indi li nga wax yëpp ma weddi ko, ndax ci mbindu téere Ahmad Lo bi laa lay waxal, laa lay liiral nii, ñëpp di dégg te kenn du ko mën a weddi. Yow ban bayit, ban lan nga xam ci téere Ahmad Lo bi? Ñaata juz'u la ak ñaata page la? Loolu rek boo ko xamee rek ma xam ne kon xam nga téere ba, ma indi la li mu wax yëpp.
Ah, loolu rek ngay laaj. Léegi bu dee ñaata page la moom xawma ko, waaye ñaata juzu la xam naa ko. Ñaari xaaj la. Page yi nag moom jotuma koo compter.
Juzu awal bi nu mu tudd?
Ah.
Juzu awal bi nan la tudd laa wax. Muqaddima ji lan lañ ci def?
Mais lan mooy loolu? Loolu mooy lan moom?
Déet, téere bu nekk dafa am muqaddima. Amul benn téere bu amul muqaddima.
Non, am na muqaddima.
Luñ ci def?
Luñ ci def comme lan? Maanaam ci kaw téere bi.
Lan la ci Ahmad wax? Lan la ci Ahmad loo wax laa wax.
Non, lim ci wax bëri na.
Ah.
Muqaddima bi kay lim ci wax bëri na.
Lan nga ci xam? Benn rek, benn seconde rek, benn rek, pour wan leen ne leen xamu leen dara ci li ngeen di défendre.
Sëñ bi, fi mu toll nii daa mel ne amoo loo wax de. Xam nga ne loolu loolu moom du ay
Déedéet, déedéet, damay ñëw ci biir. Mu ngi nii ma téye téere Ahmad Lo baa ngi nii. Soo bëggee ma photo ko nii, photo ba pare yónnee ko kii mu tegal la
Waaye téere bi donc téere bi yomb na, téere bi yomb na.
Waaw kay.
Téere
Léegi nag yow amoo ko. Léegi dama lay wan ne la maa la ko gën a xam. Yow boo may weddi tama téem téere bi, te yow ci téere ba xamoo ci benn virgule, bëgg ko
Non, téere bi xamoo ci dara. Yow moom téere bi mënoo koo lire sax far.
Waaye léegi bàyyil man danaa la liiral li nekk ci téere bi.
Maanaam baat yi sax boo koy lire da nga koy yàq.
Déedéet, bul changé wax de.
Yow booy lire baat yi da nga koy yàq.
Bul changé wax de. Bul changé wax de, bul changé wax de. Tontul ci li ma la wax rek ma dem.
Muqaddima bi lim ci wax bëri na laa wax. Lan nga ciy laaj?
Xam nga xamoo ko, neel xamoo ko, ñu continuer.
Non, da nga naa ma lan ngay wax, lan ngay laaj, yow laa xamul.
Lan la commencé ban baat la njëkk a bind?
Mais lan la wax ci Loolu mooy xam-xam.
Xola Waa léegi xola, laajuma la lim fa bind yëpp. Léegi benn, maanaam ba muy bind muqaddima, ban baat moo njëkk rek ci muqaddima, ban baat la génnee? Comme ça bu fekkente ne i'lam la wala allahu wala samad wala nangam wala tasawuf wala salafi wala ahlu sunna, ban baat mooy benn baat kese kese ke boo xam ne moo commencé? Benn rek boo ko waxee jeex na, loolu rek ma nangu.
Tiimu ma ko fii te du alxuraan ba ma koy mokkal.
Mu ngi noonu nag, moo tax ma ne la da ngeen di topp ñoo xam ne xamu leen ci ñoom dara.
Ma mën la ko wax.
Waaw, dama leen di wax ne la da ngeen di topp ñoo xam ne xamu leen ci ñoom dara, xamoo leen seen téere. Li may wax ci Ibnu Taymiya sax xamoo ci ban téere la nekk, xamoo ci dara dara dara. Bëgg débat.
Non, yi ngay wax yëpp xam naa ko. Wuy ma,
Waa léegi wuyu ma, wuyu ma.
Li ciy dëgg xam naa ko.
Léegi Majmuul Fatawa ñaata volume la?
Wax noonu du dëgg.
Majmuul Fatawa boobu léegi bii xamoo ko, loolu ñëpp xam na. Junj doy na borom xel, al isharatu takfi liman aqal, junj doy na borom xel. Léegi xam nañ ne xamoo ko. Léegi Majmuul Fatawa bi nga doon wax, parce que li nga wax yëpp laa lay démonter benn par benn, xam ne wax nañ la, wax nañ ne xamoo ci dara. Majmuul Fatawa bi nga xam ba ne Ibnul Qasim boo xooma nan moo ko bind, moo ko dajale. Léegi Majmuul Fatawa ñaata volume la?
Sëñ bi, waxal xam-xam.
Barki Alquran, waxal ma lii nga naan waxal xam-xam. Majmuul Fatawa ñaata volume la nga ne lan?
Naan ñaata juzu la, loolu du xam-xam.
Majmuul Fatawa ñaata?
Ibnul Qasim Majmuul Fatawa xawma ñaata juzu la.
Dama ni Voilà, jeex Waa léegi yow boo demee bay xam ku dajale te yow xamoo ci Majmuul Fatawa dara, te nit bu ca waxee nga ne lii amu ci.
Ibnul Qasim moo ko dajale. loolu xam naa ko ci. Non.
Léegi li nga wax ci réseaux sociaux yi lañ ci gis. Waa déglu ma, déglu ma, waa déglul.
Li nga wax yow moom amul moom, wax dëgg Yàlla.
Waa déjà docteur téere Ahmad Lo bi, déglul ma wax la.
Fil xaqiqa wa suufiyatu fil xaqiqa, wax jooju ci boppam Ibnu Taymiya daf doon nettali ay wax, maanaam fi muy waxee naan sufiyanke yi am na ñoo xam ne si ni dañoo wax ni ñoom
Mukk ci àddina, mukk ci àddina. Xoolal, manipulation boobu du jàll. Ahmad Lo moo wax loolu, seetaan naa ko ci ñoom ngeen dem toog.
Yow man dama ni woon doo fi yàgg sax.
Waa déglu, déglu.
Assane, taxawal. Assane, li nga wax dara nga ci xamut.
Ahmad Lo, yow de, Yow de, Xoolal muy jéem a muy changer débat bi.
xamoo ko ci. Wallahi li ngay wax dara xamoo ko ci.
Yow de xam yow boo laajoon sa mbokk yi, yow doo dugg ci man. Yow li ma la laaj ni yow tontoo goo benn benn benn.
Yow wéeroo, yow da nga maa xamul moo tax nga naa ay sa
Waaw, boo ma tontoo man, boo ma tontoo ci Majmuul Fatawa ñaata volume la, ma génn ci tasawuf ñëw fekk si leen ci wahabisme, ñëwal.
Léegi xawma ñaata, léegi xawma ñaata juz, léegi xawma ñaata juzu la. Léegi loolu lan la?
Léegi nag li ma la laaj nii yëpp yow xamoo ci dara.
Ñàkk xam ñaata juzu la lu muy jariñ?
Waa léegi xamoo ci téere Ahmad Lo bi dara. Ahmad Lo li nga wax ne moom la wax, yow li ma wax ci Omar Fouti yu Ahmad Lo wax ko, nga ne Ahmad Lo waxul loolu. Kon déjà liir nga ko, xam nga ko, ban page la ko
Waxul loolu. Bu la neexee nga taf ko li may wax nii, bu la neexee nga taf ko, ma jàngal
lan la lan la Ahmad Lo wax léegi? Liiral li mu wax.
Déggoo ma xanaa?
Waxal li mu wax, bul ñu tànqal, waxal li Ahmad Lo wax nga démentir ma.
Li nga wax yow waxu ko.
Man dinaa la liiral li mu wax, mais yow liiral li mu wax foofu, yow lan la wax yow? Waxal.
Déggoo ma xanaa? Déggoo ma xanaa? Tiimu ma ko fii, mais yow li nga wax Ahmad Lo waxu ko. Loolu kay xanaa leer.
Ma ni voilà. Waaye ma ni léegi waxal li mu wax. Yéen gars yi bu ngeen ci mënee dara, yéen sëñ Saliou du ngeen ñu dimbale mu wax li Ahmad Lo wax, comme que da ngay weddi, soo teggee dara teg dara.
Yow de
liiral li Ahmad Lo wax. Man gëwuma Ahmad Lo te fexe naa ba jël téereem bi teg ko tiim. Yow mi gëm Ahmad Lo te
xamoo ci dara. Téere bi da nga koo tiim mais xamoo lu muy wax. Téere ba da nga
Waa léegi bàyyi. Léegi wuyu ma, léegi wuyu ma. Léegi li gën a simple mooy yow Ahmad Lo waxul loolu, waxal li mu wax. Kon xam nga li mu wax kay. Aca bismillah.
Man ngay dama lay xaar ba nga wax xam-xam. Boo paree rek man damay dem de.
Waxal xam-xam, yow mi am xam-xam waxal xam-xam ba pare. Soo ko xamul man ma indi la li Ahmad Lo wax.
Yi ngay wax nii man waxuma ko.
Nee ma xawma ko ma indi la li Ahmad Lo wax. Nee ma xawma ko ma indi la li Ahmad Lo wax.
Non, xam naa ko, xam naa ko moom.
Wax ko.
Xam naa ko.
Waaw, wax ko ma génn ci tasawuf, wax ko ma xam ne tasawuf kon existé wul, amut. Wax ko.
Léegi waxuma ko, waxuma ko. Man sax
Yow kon ñoru la. Yow xanaa kon bëggoo leen a jubal. Xanaa yéen nekkul ne axlu sunna ngeen, da ngeen di jubal nit ñi. Léegi man mi réer nii doo ma jubbanti ma génn ci tasawuf.
Tasawuf ak sa génn
Oustaz, may ma, oustaz, may ma tuuti rek, dama la ko ñaan. Naziru sunna.
De may ma rek, bul wax de, bul wax de, defal ndànk rek Seydi Jibel, may ma rek, parce que ñii dama leen a xam. Dama ni lancé naa la défi laa la wax. Bu dee yow gëm nga Yàlla ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm nga ne diine islam mooy diine bi diine dëgg, gëm nga ne yomal qiyaam am na, dekki am na, aljanna am na, safara am na. Bu dee gëm nga loolu, maa ngi lay lenqalu ci Yàlla, nang ma wax lan comme que Omar Fouti, Ahmad Lo waxul loolu ci Omar Fouti, wax ma li Ahmad Lo wax rek ma ànd ak yow tey. Maa ngi lay lancé défi nag ne doo ko indi ak Yàlla mi ñu tiim, xamoo ci dara. Yow est-ce que yow yàgg nga maa suivre? Boo ma yàggoon a suivre doo waxee ak man nii de, parce que man loo wax weddi ko da nga koy laaj.
Yow Yow yàgg naa laa topp. Yow xam nga kañ laa la commencé topp?
Déedéet.
Est-ce que xam nga kañ laa la commencé topp?
Déedéet, xaw ma ko de, xanaa nga wax ko.
Mooy ba nga génnee naan da ngay kii Xalil ak da ngay saboté Xalil.
La ma waxoon ci Xalil nag benn mbindeef mënu koo weddi nag.
Xoolal boobu nga njëkk a génn.
Benn mbindeef mënta weddi la ma indi woon ci Xalil.
Yàq baat yi rek boobu laa la commencé suivre.
Xoolal.
Yàgg naa la suivre, xam nga ni.
Xoolal.
Boobu léegi
waxal lan, waxal lan laa yàq, waxal lan la. Xam nga yéen seen façon manipulation bi xam nga mooy lan ak ñoo neex. Xam nga ñoom mënuñoo wax ci Assane lenn, ndax li ma leen di wax du ngeen ko weddi, ngeen bëgg a dem mënut a liir, mënut a jàng, day jaxase prononciation bi. Te yéen bés bu set ku ci jàkkaarloog moom jël musiba, jàkkaarloog man jël musiba. Léegi li ma la laaj ci Omar Fouti yu bul tëb débat bul tëb débat.
nga naan Subahatun, xaw ma nu mu ko waxatee, subahatun xawla al wahabiya fii mawlidu, xaw ma xawla al mawlidu, xawla al mawlidu mooy lan?
Xawlal mawlid.
Xawlal mawlid.
Loolu téere la, loolu téere la. Xool, wuyu ma. Kii bébé teg, bébé teg.
Dafa bëgg a def.
Message WhatsApp ma envoyé la ko.
Nasir.
Assane, na ci thème bi, Assane, bu ñu fondoor Assane.
Nasir.
Xoolal léegi nag.
Wala nga saaga daw rek.
Nasir.
Wala nga saaga daw bu ñu fondooree.
Waaw. Nasir.
Bàyyi ko rek, bàyyi ko mu nekk fii.
Nasir.
Non, saa moo gën thème bi de, moom moo ñëw naa ay jus bi.
Nasir.
Assane, Assane, xaw ma Nasr, Assane, bul ñu yëngal. Xoolal li Ahmad Lo wax laa la wax, wax ko. Soo ko xamul nga ne ma xaw ma ko, man ma liiral la ko man.
Li nga wax yow, man maa la démentir, man maa ne la yow li nga wax Ahmad Lo waxu ko.
Kon gis nga li Ahmad Lo wax nga ne du yaa ne xam nga ko léegi.
Yow yaa tuumaal, man damay weddi.
Waa léegi Nee nga xam nga ko, nee nga xam nga li Ahmad Lo wax. Ahmad Lo waxul loolu. Xam nga li Ahmad Lo wax.
Raaxil, bul taf de, Raaxil, Raaxil, dindi lii, Raaxil, xaaral si kanam, Raaxil.
Mais Nasir.
Raaxil, fen tuuti rek.
Nasir.
Raaxil, fayal, Raaxil, fayal, waa kay.
Nasir.
Lii bu nekkoon ñoom, lii bu nekkoon ñoom tëbal nañu bu yàgg.
Billaay, li ma naqari ci ñoom ñooñu ñëpp.
Nasir.
li ma naqari ci xorom ñaar ñoom
Nasir, da ngaa weddi mbir. Nasir.
Na saaga daw rek,
Naan gaa yi xamuñu, xam nga li gën a li gën a li gën a
Bébé teg ngir Yàlla, waxal ñi ñu tëj seen micro yi, man ak moom kese la, bu ñu jaxase lii.
Xamuñu ne Ibnul Qayyim moo dajale Majmuul Fatawa. Kan moo la wax loolu? Yow foo jàngee loolu?
Taxawal ma wax la. Ibnu Taymiya, wuyu ma, bul taw débat bi mukk, li nga bëgg duma la ko may.
Waxal, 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 waxal.
Li nga wax ne Ahmad Lo waxu ko, te yow wax nga sànq sa biir wax nee nga xam nga li Ahmad Lo wax, te yow xamoo muqaddima téere bi ban baat sax moo commencé. Yow xamoo ko, araf benn araf xamoo ko ci. Muy benn. Ñaareel ba, lii nga xam ne Ahmad Lo moom la wax ci Omarul Fuuti, liiral ma ko, wax ko, wax ko, wax. Soo ko xamut, boo ne ma xawma ko, ma liiral leen ko fii. Lancé défi nag ne Ahmad Lo mi ko bind sax mënta démentir li ma wax. Acca, waxal.
Wuy ma, man maa ñëw, man maa fekk.
Wuyu ma la, wuyu ma la, waxal liñ la wax, waxal liñ la wax.
Déedéet, man fi mu toll nii damaa weddi rek, weddi moom.
Waa léegi wuyu ma.
Yow li nga Ahmad Lo waxu ko.
Waa léegi wuyu ma. Weddi ba pare, yow waxoon ne xam nga ko léegi, yow wax nga li Ahmad Lo wax, yow yaa wax xam nga ko léegi.
Xam naa ko, xam naa ko bu baax a baax.
Wax ko.
Xam naa ko bu baax a baax.
Waa léegi wax ko.
Boo ko tafee fii Yow boo ko tafee fii, bis boo ko tafee fii rus.
Waaw, wax ko. Barke, xola, wuyu ma, dama lay waatal de, lu ma mësul di def, barke Alquran bu tedd bii ma nga xam ne moom laa gëm, doo ko indi. Yow xamoo ci dara. Téere bi benn baat doo ko andi. Téere bi benn baat xamoo ko ci. Yéen ñi topp Ahmad Lo ñëpp, kenn xamul téere Ahmad Lo bi, yoru leen ko sax.
Yow Yow téere boobu amoo niveau bu liir ko.
Ba pare.
Mu naan Sanafan mooy lan?
Waa léegi aw ma niveau bi, d'accord naa, d'accord naa. Waa, d'accord naa.
Sanafan.
Sanafan nekkul ci Ahmad Lo bi, nekkul ci waaye sanafan nekkul ci Taqdis.
Sanafan mina suufiya loolu mooy lan?
Sanafan nekkul ci taqdis.
Sin fan la ñuy wax Sin fan. Te loolu sax benn waay moo ko bind ci internet bi nga dem gàddu ko ñëw naan Ibnu Taymiya moo wax.
Xola. Dëggal mu ne sin fan wuyu ma waa xola.
Fan la Ibnu Taymiya waxee loolu?
Wala wuyu ma, seen bëri wax gii du jàll de. Sin fan ak sanafan nekkul ci téere Ahmad Lo bi. Dama ne li nga wax ci Omar Fouti yu laa wax, wax ko, nee nga xam nga ko. Neel xaw ma ko, ma waxal la ko.
Xam naa ko. Bu dee loolay tax nga wax doo wax, xam naa ko.
Wax ko. Wax ko. Yéen da ngeen a xam dara.
Xam naa ko. Xam naa ko, waxuma ko léegi.
Bébé teg.
Xam naa ko, waxuma ko.
Bébé teg.
Waaw, yaram, waaw.
Genre dof yi bu leen di yëgal ci live bi, dara xamuñ ko, bëgg a jaxase nit ñi fii.
Nasir sama waay la, waaye tey dafa plané. Yow mënoo dagg nit ki nekk li nga wax amul te yow xamoo dara ah.
Wuy ma, invité ma sa live bi.
Xola, xam nga nu ñuy def?
Turandoo.
Xam nga nu ñuy def?
Turandoo.
Léegi xam nga nu ma lay may. Waa léegi wuyu ma. Waa léegi bàyyil ma daaneel lii, bàyyil ma daaneel lii. Nasr, léegi nag man maa moomee vent nee nga doo wax. Yow laaj naa la fii plus de quatre questions, tontu woo ci benn. Plus de quatre questions. Majmuul Fatawa bi ngay jéem a wax sax, nga xam ne seen ponkal maa ko bind sax, xamoo ñaata volume la déjà. Boobu rek déjà xamoo ko, xamoo ñaata volume la, muy benn. C'est ce qui est regrettable nag, déception bu rëy mooy ne Majmuul Fatawa, yéen a ngi wax seen mbind sëriñ si, na ngeen teg seen mbind sëriñ, seen téere sëriñ, ñu teg seen téere sëriñ, te yéen seen téere sëriñ yi xamu leen ci dara. Muy benn. Ñaareel ba, maanaam xamoo kon ñaata volume la, muy benn. Ñaareel ba, Ibnu Taymi, Ahmad Lo seen sëriñ
Loolu du xam-xam, ay xam ñaata volume la, loolu du xam-xam.
Taqdis wa déedéet, mais boo ko liiree loolu, xola, xam-xam la kay, parce que soo gisul dara mënoo koo xam. Yow téere bu mosoo koo gis.
Yow da ngaa liir Majmu ba mu jeex. Sa digganteeg Yàlla, da ngaa liir Majmuul Fatawa ba mu jeex. Sa digganteeg Yàlla laa wax.
Xola, wuyu ma.
Waxuma wax pour am
Voilà, bàyyil ma wax la, parce que man ni ngeen di def du ma ko def, man damay wax dëgg. Majmuul Fatawa liiruma ko ba mu jeex, mais li ma ci intéressé yëpp liir naa ko, te lu ma ci génne wax ko.
Jeex na kon. Yow xamoo Majmuul Fatawa lan moo fa nekk ak lan moo fa nekkul.
Yow doo déglu.
Bu ma sukkandikoo ci yow li nga wax.
Xola.
Ci yow li nga wax mooy yow.
Li ma wax nii yëpp ci Majmuul Fatawa la nekk.
xamoo li nga
Xola, li ma fi liir nii yëpp ci Majmuul Fatawa la nekk. Dama nga laaj ko seen sëriñ docteur Ahmad Lo mu
Li fi liir yëpp nekkul ci Majmuul Fatawa. Seen fan mina salaf googu.
Waa, demal. Yow nga nee nga xamoo Majmuul Fatawa, bëgg a wax ne mu ngi jëm nekkul.
Fatawa loolu mi ngi ci internet bi, loolu Google nga ko jëlee. Loolu amul ci Majmuul Fatawa.
Waa d'accord. Waa léegi nekkul ci Majmuul Fatawa, demal laaj ko seen sëriñ Ahmad Lo. Ahmad Lo sax ñemu ko weddi laa.
Amul laaj.
Waa Nasir, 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 maa ngi déglu.
Ahmad Lo
Yow, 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 Yow.
Nasir. Nasir, Oustaz Assane. Nasir, yow nan nga, Nasir, nan la Oustaz Assane mun a wax ni Omar Fouti, Cheikh Omar Fouti Tall, lii la ko Mohamed Lo wax ci téere bi.
Yow man mi sax
Man mi am naa téere bi, ñun ñëpp am nañ ko, liir nañ ko, te dakaa tudd ba pare bind ci page de garde bi, bind ci rima ku ko bind.
Du ko wax de.
Nga ne waxu loolu ba pare yow indi woo ko.
Non.
Ba pare nag wax ne Wax ne fenu Ahmad Xola, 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 déglu ma ba pare teg ci nag ne
BBT, BBT.
Sama waay nga, mais loolu tamit da ngaa déconné.
fenu Omar Fuuti yi, xola. Ba pare teg ci nag ne fenu Omar Fuuti yi.
Non, non, BBT, déglu ma. Indi rimaax taxul nga wax nga wax Nga wax loolu.
Fenu Omar xola, déglu. Nasru, déggal, Nasru, déglul. Ba pare nag teg ci moom Ahmad Lo ne fenu Omar Fuuti yu laysa amran jadidan inda haulaay lakinnaha addatul mutabaatu sunnatul muda.
Waaw, loolu laa la wax. Foofu sax jëfandikoowul sax fen. Wuy ma, baatu fen sax amul foofu.
Waa léegi yow lu fa nekk?
Baatu fen amul foofu.
Yow xam nga nag, gis nga bébé Kii du ma wax ak moom ku jàngul dara.
Baatu fen.
Laaj naa ko fi cinq questions, dara xamu ko ba pare bëgg a wax loolu.
Non, non. Baatu fen laa wax, amul foofu.
Yow Oustaz, Majmu al Fatawa bi nga doon wax bu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya, volume 11 bi, page 16, maa ngi ko tiim ni fi muy wax ci tasawuf. Suma tasawuf عندهم له حقائق وأحوال معروفة تكلموا في حدوده وسيرته وأخلاقه، كقول بعضهم الصوفي من shafa min alkadari wamtalaa min alfikri wastawa indahu alzahabu walxajar. التصوف كتمان المعاني وترك الدعوة وأسباب ذلك، وهم يشيرون بالصوفي إلى معنى الصديق وأفضل الخلق. Dégg nga de, wa afdalul xalqi ba'da al anbiyaai as-siddiquun.
Yóbbul ma grand écran ci BBT comme li muy wax noonu nit ñi ñu ngi ko ñu mën ko.
Voilà, léegi léegi Seydi Seydi kii nu mu tuddati? Seydi Seydi Jabel.
Léegi nag moom yow Yow moom Seydi, yow moom Nasr, yow Nasr, yow
Kama qaala Allahu taala fa ulaika alladina
Seydi Jabel.
yow fii ku xool war nañu xool ba xam ndax yaa ngi nooyi wala nooyi woo yow.
an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina.
Naam.
Gis nga maqaamatu shirk bi, Maqaamatu sidq bi lay layal nii.
Yow Assane, may ma.
Déglu ma, dafa wax ne wahum yusiruuna bisuufi ila maxna ila maxna siddiqi.
Waxum waxum fan lay dellu? Waxum fan lay dellu?
Ila maxna Tafaddal, waaw, bismillah.
Seydi Jabel, taxawal, Seydi Jabel. Waxum fan lay dellu? Waxum fan lay dellu?
Waaw kay, déglu ma rek, ma tàmbale ko sa commencement ba. Summa tasawuf.
Waaw.
Mu ne waa déglu ma.
Firi ko, firi ko. Non, bul wax rek di dem. Firi ko.
Waa déglu ma rek. Summa tasawuf. Serigne Saliou, Serigne Saliou alquran.
Jabel, waaw.
Dama bëgg nga ubbi sa micro, lu ma wax rek nga firi ko, incha Allah. Mu ne summa tasawufu.
Seydi Jabel.
Waaw, yaa ngi may dégg de.
Xaaral ma indi paas bi, incha Allah, firi ko. Xaaral ma indi paas bi léegi firi ko.
Waaw kay.
Xaaral ma indi paas bi, am naa ko. Maa ngi koy taal léegi.
Summa tasawufu indahum, mu ne topp tasawuf fa ñoom la, maanaam summa tasawuf, loolu dafa def virgule. Mu ne indahum law haqaiqun wa ahwalun maarufatun.
Indahum wa indahum fu muy dellu? Indahum fu muy dellu?
Déglu ma rek. Waaw, daf ne maanaam dafa doon wax ba agsi mu ne
Non, dama bëgg baat yi ñu xam lan lay wax.
Naase doo ko lëndal de, dama bàyyi ma leeral.
Da ngay tëj micro bi.
May ma ma leeral ko, tëj leen micro bi ngir Yàlla, comme nee nga ma leeral ko kay, may ma leeral ko, tëj leen micro bi.
Non, da ngay tëj micro bi, nga bàyyi ko mu wax ba daaneel. Léegi man li muy wax noonu maa ngi ko taf, mën nañ ma yóbbu grand écran, ñaari page yëpp maa ngi ko yore.
Léegi daf ne
Su ko
Waaw, taf ko, taf ko.
Yóbbu leen boog, yóbbu leen raayel grand grand écran, yóbbu leen raayel grand écran sax, voilà.
defee Nasir, yow da ngay wéy di ci Majmuul Fatawa.
Léegi Ibnu Islam, xaw ma Cheikh al Islam Ibnu Taymiya def na summa tasawuf indahum lahu xaqaiqun wa axwaalun maarufatun xad takallamu fi xuduudihi wa siiratihi wa axlaaqihi.
Demal, yóbbu naa la.
Mu ne boo demee ci mutasawwifuuna yi, ñoom am nañ ay xaqaayiq, mooy xaqaayiq yi nga xam ni moom ngay dégg ñuy wax, ak ay xaal yoo xam ne yu ñu xam la, yoo xam ne ñu wax nañu ci limite yeeg maam la ci ak yëpp, ak siira tasawuf ak jikko yeeg lépp wax nañ ko. Ka xawli baadihim, ni ki nga xam ne lenn ci ñoom dafay wax ne as suufi, boo ko laajee lan mooy suufiyanke, mu ne man shafa minal kadari wamtala minal fikri, mooy koo xam ne lépp luy nëx-nëx, mooy loolu mooy xijaab yi, lépp luy nëx-nëxi àdduna, caaxaana di yëpp, moom génn na ci, mu feesal boppam ak fikru, di xalaat ci mbiru Yàlla yi, maanaam di xalaat xalaat boo xamante ne, parce que fikri, comme ni ko sunu borom si waxee ci Alquran tout le temps, dee leen di fàttaliku, dee leen waskurullaha zikran kasiran ak yi ni mel. Mu ne wastawa indahu az-zahabu wal xajar. Sufiyanke boobu, wurus ak xeer moo wurus wala nga jox ko xeer moo yem ci moom, maanaam pour wan la rek ni ñu dëddoo àdduna. Ba tey mu def point, mu duggaat, xam nga foofu wax jooju jeex na. Mu ne at tasawuf kitmaanul maani wa tarku daawa, mooy mbuut yi nga xam ne ñu ngi koy xam, duñ ko xam, duñ ko wax, parce que buñ ko waxee lii la ñuy bañ, sama genre gii duñu dégg la ñuy wax, ñëw di leen takfirloo ak wooteeg caa, maanaam lépp luy woote ñoom nekkuñ ci, ñoom daal dañu dëddu àdduna. Mu ne wa asbaahu zalika, mu def fa deux points, mu ne wahum yusiruuna bi suufi ila maxna siddiqi. Waaw, ila maxna siddiq, dañuy dox ci sufiyanke boobu jëm ci maxnaam siddiq, mooy maxaama la. Mu ne wa afdalul xalqi nag, moom kii may wax ne, mu ne wa afdalul xalqi baada al anbiyaai as-siddiquuna.
Mu ne ñi gën ci mbindeef yi gannaaw bu yonent yi jàllee alayhim salaatullahi wa salaamu ajmain mooy ñi àgg ci maqaamam siddiquuna. Mu indi ayab alquran kama qaala allahu taala fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaayi. Gis nga siddiq, maqaama siddiq ba, parce que bam ne min annabiyina moom Yàlla lam ca teg mooy siddiqina. Kon ñoo topp garaat ci nabi bi ñu jàllee. Wa shuhadaayi ñoom it ñuy maqaama, wa saalihiina moom it ñuy maqaama. Lan la ci Yàlla teg? Wa hasuna ulaika rafiqa. Moo tax mu ne wa li hada.
Léegi Jabel, Seydi Jabel, Seydi Jabel.
Waaw.
Li nga xam ne moo ci sama maxalu saahid mooy lam ca teg ba aaya ba jeexee mooy wali hada laysa indahum ba'da al anbiya afdalu min as-suufi.
Voilà, jëm ci
Ginnaaw bi mu indi aaya bi ba noppi.
Léegi laysa indahum, laysa indahum mooy nekkul fa ñoom.
Déglul rek.
Ibnu Taymiya loolu la gëm.
Déglul.
Dafa wax ni sufiyanke yi ñoom loolu lañ gëm. Laysa indahum nekkul fa ñoom.
Déglu ma Man déglu ma.
Loolu mooy ñoom niñ ko jàppee, loolu la Ibnu Taymiya di Yéen téere yi barke
Bul yàkkamtee wax loo xamagul. Nasir, Nasir, bul yàkkamtee.
Xoolal, Xoolal.
Xaaral, xaaral. Nasir, bul yàkkamtee wax loo
Léegi déglu leen, déglu leen ma wax la, déglu ma wax la, na déglu leen ma wax la.
Yow li ñuy wax yegg
Nasir de. Waa tasawuf ñoom te Majmuul Fatawa ba nga cee liir ci juz, maanaam 12e mujallad ba ca page 36, dem leen. Dafa ñëw rek directement wax, dafa wax rek, dafa directement wax, dafa wax ne wa amma Jumhurul umma, xola, dafa ne wa amma jumhurul umma wa ahlul hadis wal fiqi wa tasawuf, ñett yi la boole.
ci 12e mujallad ba.
Te dinaa leen jox ngir yëpp, borom ngir yëpp, ku ci nekk loo wax ci tasawuf. Yow Ibnu Taymiya seedeel ni tasawuf xas koog ñàkk koo xase yam terewul ñu ngi ci tasawuf, mënu ci naada. Waxuma laak nag ba mu ko taggee, nee na dafa jël xeetu yonentu bi sallallahu alayhi wasallam xaaj ko ñetti xaaj. Mooy lan? Wa amma jumhurul umma wa ahlul hadis, muy ahlul hadis, wal fiqi ak ahlul fiq, wa tasawuf ak ahlu tasawuf. Boole wu leen ci yéen de, ahlu sunna ñëwagul de. Mu ne kooku nag ñooñu ñan la? Mu def virgule, mu ne fa ala ma jaat bihi rusul, ñooñu nag ñoo nekk ca la yonentu ya nekkoon, wa ma jaa anhu min al kutubi wal asarati min al ilm wa humul muttabi'una li risalati tibaan mahdan. Nee na ñooñu ñooy ñi topp risala yonentu ya. Seydi Jabel mi laajte page 36 la, page 36 ci 12e mujallad bi ci Majmuul Fatawa, page 36. Nee na wa amma jumhurul xeet wi, ñi bëri majorité xeet wi yëpp mooy ñan? Ahlul hadis, mooy ñi nga xam ne ñoo xam hadis yi, xufaaz yi, wal fiqi ak ñi nga xam ne fiq ñoom ñoo ko xam, fuqaaw yi, wa tasawuf ak waa tasawuf. Nee na ñetti ñii bu la ci kenn nax, fa ala ma jaat bihi rusul, ñoom ñoo nekk ca la yonentu ya nekkoon. Ak lan? Mu ne wa ma jaa anhu min al kutubi wal asarati min al ilm. Yaa ngi dégg? Nee ñi ne ko ak lan? Loo leen, maanaam conclusion bi loo leen di attee? Mu ne wahumul muttabi'una, ñoom ñooy ñi topp li risalaati tibaan madan. Ñooñu nag, xam nga lu tax ñi baax nii ba ma cité leen? Ñu ne ko ah, mu ne ndax ñooñu lam yushaawibuhu bi ma yuxaalifuhu wallahu aalam. Xool référence lañ lay jox, yow benn téere xamoo ko, mais wàccee leen kii mu dem, benn téere xamu ko, jàng ko, bëgg leen a sonal, du bu mu leen sonal. Léegi nag Ibnu Taymiya yemul ci loolu. Ibnu Taymiya.
Xatal fii, wuy ma Assane, Assane. Assane, yow dama lay xatal fii parce que maanaam li nga bëgg mooy di wax rek di dem, kenn du la
Yow da nga mën a tontu dara.
Wal fiqi wa tasawuf.
Waa déglu, voilà.
Ala ma jaat bihi rusulu.
Waa déglu, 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 yow Nasr kii nga koy
Non, nga ne ahlul hadis ñooy ñaan ba pare.
Wa amma déglul, Déglul.
Xoolal, déglu, déglul.
Ahlul hadis mooy ahlu
Aca liiral.
Déglul sëñ Nazir. Wa amma jumhurul umma wa ahlul hadis wal fiqi wa tasawuf fa ala ma jaat bihi rusul wa ma jaa anhum min al kutubi wal asaari min al ilmi wa hum al muttabi'una lirrisala ittibaan
wal asarati Madan. Yaa ngi dégg?
Ittibaan.
Léegi Nasir.
Wa humul muttabi'una li risalati tibaan lam yushaawibuhu bima yuxaalifuhu.
Wal asaari, mu ne wal asaari.
Léegi nag Nasir moom dafa weddi woon yii may wax Majmuul Fatawa, moom jàngul Majmuul Fatawa, téere docteur Lo bi nekk Sénégal sax xamu ko. Man laaj naa la ci benn, mënoo ko ci indi. Léegi nag yow nga bëgg a ñëw seen téere yi ñi gën leen koo xam, gën leen a xam suñ téere yi, ngeen ne da ngeen di daawa, yéen a neex daawa, daawa bu àndut ak jàng. Sëriñ Tuubaa xam nga ci lan la woote woon? Inni ala ilmin wal amali wal adabi. Maa ngi ci li ma woote mooy xam-xam ak liggéey Ak yar.
Oustaz.
Yéen nag ñett yooyu amu leen ko benn.
Oustaz, Daguma la, mais Oustaz, da ngaa indi benn wax bu am solo ci Majmuul Fatawa. Dafa baax Nasir xam li Ibnu Taymiya wax. Parce que moom tamit dafay nekk di wax rek mais indiwul dara. Moom boo waxee mu ne yoruma téere, téere yi daf maa sori, ba pare bëgg a débat ak ñoo xam ne dañoo tiim téere yi. Parce que Oustaz mi ngi tiim téere bi, Seydi Jabir mi ngi ko tiim, man aussi maa ngi nii tiim naa ko, ubbi naa ko ci volume 12 page 36 bu dee ci man. Wa amma jumhurul ummati wa ahlul xadiisi wal fiqhi wa tasawufi fa ala ma jaat bihi rusulu wa ma jaa anhum min alkutubi wal atharati min al ilmi wa humul muttabicuuna li risalati ittibaan mahdan lam yasubuhu bima yuxaalifuhu min maqalati saa'ibina wa huwa anna alqur'ana kalaamullahi la yajcalunahu
Non, yéen wuy ma, Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou.
wa ba'dahu. Bal ñu leeral ko, bal ñu leeral ko.
Non.
Da ngay mën a muñ rek.
Non, man li ma doon wax Assane du lii.
Bal ñu firi ko.
Assane, li ma ko doon wax mooy fi nga xam dafa wax ni Ibnu Taymiya dafa wax ni sufiyanke ñooy siddiquuna yi.
Ma def modérateur, mu tëj micro Nasir.
Man waxuma ko ni waxuma ne Ibnu Taymiya waxul sufiyanke.
Nasir mi wax rek lay def te xamul dara.
May ko mu leeral lii, may ko mu firi ko.
Bàyyi ko foofu rek.
Yow Nasir, xam nga lu ma lay xamal, Nasir, boo laajoon sa mbokk yooyu, boo laajoon sa mbokk yooyu, doo wax ak
Ibnu Taymiya dafa wax
Nañ may Serigne Saliou def leen ma modérateur te Yàlla tax rek man ma tëj
man parce que
Même Oustaz Assane sax Dama laa dogul, mais li nga doon wax ci docteur Lo moo ne Cheikh Ahmad moo ne kii nu mu tuddati suñu sëriñ bi
naanukaayu Nasir bi.
Omar Fouti, Omar Fouti.
Alaaji Omar Fouti daal daf koo wax dajjal la. Loolu mi ngi ci.
Bàyyil ma liiral la.
Téere bi di Taqdisul Asxaas.
Bàyyil ma liiral la. Ahmad Lo bi mu waxee bi boo xoolee sama vidéo yi, nga topp vidéo yi ba may wax ci affaire Ahmad Lo boobu, leeral naa ne boobu Ahmad Cheikh Omarul Fouti wax bi mu jëlee ci Rimaax, mu doon wax ci xaatimul awliya, wax jooju daf koo jëlee ne comme na ko ah Ibnu comme kama xaalal Omar yi fii kii téeréem ba Rimaax, mu ne inna la, maanaam dafa njëkkee sax balaa muy yegg ci loolu sax, dafa njëkkee xas tasawuf.
Loolu mi ngi ci
Moom dafa xas tasawuf, nee na inna al harakata suufiya tastaxdifu ila naqdi al ural aqidati al islamia urwatan urwa. Nee na aqida tasawuf bi, seen gëm-gëm du lenn lu mooy ñëw pour mabbu aqi Yàlla yi ak ponki Yàlla yi, yàq diine, yàq diine. Loolu moo tax a jug tasawuf. Léegi nag bi mu jëwee ci waxu Omar Fuuti yi, daf ne wa haadihi tarmimaat la wax. Maa ngi ko lancé defi, kenn du wax, kenn du ko weddi parce que moo nekk ci téere bi. Nee na ko wa haadihi tarmimaat. Lan mooy tarmimaat? Mu ne wa talfiqaat. Lan mooy talfiqaat? Nee na waaye gis nga seen ñaar yooyu, tarmimaat yeeg talfiqaat yooyu, laysa amran jadidan inda haulaai lakinaha adatun muttabaatu wa sunnatul madiya. Lii mu ngi ci taqdis. Ahmad Lo sax mënu koo génnee, moom mënu ko weddi laa la wax. Ahmad Lo, yow Ahmad Lo, lii may wax nii da ko mënta weddi, waxuma laa ak yow mi jàngut benn.
Loolu nga wax Oui ma Assane, loolu nga wax noonu, Ahmad Lo foofu waxul ci kii. Te tarmimaat, yow tarmimaat mooy fen, tarmimaat mooy fen.
Yow léegi gis nga yow, dama yaakaar ne da ngaa feebar.
Loolu Mi ngi wax ci borom Buxiya, mi ngi wax ci borom Buxiya mi nga xam ne daa ñëw fekk loo xamee si nii ñi jiitu woon ci.
Yow may ñi jàmm. Yow borom bu yow Ahmad Lo même xool Ahmed Lo, aha, fàttali nga ma sax, Ahmed Lo mooy naafeq, ndax dafa dem jële ci ay ci Buxiya jël ma te ba muy référé wax dafa dagg wax ja, dagg la ko neex, te moom indiwut la fa nekk yëpp, indiwut la fa neex mu lu lépp mu dagg ko. Beneen ba li la preuve bi muy wax ne tarixa Tijaan, Seexu Tijaan da doon bind benn buur lettre di ko neexal naan ko loo def ci mooy Yàlla lu mu bëri bëri bëri, comme que jël nga wér de Tijaan, àjjana nga jëm. Seexu Tijaan da doon garanti àjjana ab buur. Kaay ma wax la fan la Ahmad Lo jël, lan la ci Ahmad Lo wax ba pare wan leen ne leen Ahmad Lo ndeke dafa dagg risaala ba, risaala Seexu Tijaan ba dagg ko jël ca la ko neex ne Ahmad Lo moo doon garanti nit àjjana. Kaay ma liiral la risaala bi Seexu Tijaan bindoon, indil la lan la Ahmad Lo wax. Léegi moom Ahmad Lo, Seexu Tijaan dafa bind risaala ne Déglu ma.
Assane, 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 man Laajuma la loolu.
Déglu ma, déglu ma, déglu ma. Da ngay génn fenn Ahmad Lo yi, il faut que ñu génnee ko fii, moom moo nit ñi yow.
Continuer rek. Yow heure bu la dogee bul ko répondre. Heure bu ŋaangee gémmiñam gi rek dinaa ko tëj, incha Allah.
Voilà. Ngoog Seexu Tijaan dafa bind ne wa amma ma ay xolo, déglu leen ba xam ndax nit kuy garanti nit àjjana di ko jay, ndax di nga wax lii, ndax di nga wax lii di ko wax buur, di ko yeddee nii. Te ba mu koy yedd ca commencement risaala ba, aaya alquran la ko tijjee waale. Daal dina ko wa amma ma aizuka bihi fasma ma yaquluhu rabbuna wa kafa bihi waizan ya ayuha alladina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin, muy suratul ashri aya 18. Daal dina ko yow buur bi de, i'lam, na nga xam ne, xaaral ma yëgal lii ko ba pare doog a firi. I'lam annaka fi martabatin qad hawat ma la yuxaata bihi min alxayrati walburur wa jamaat ma la yantahi ila gaayatihi min albalai walshurur Wa anta waaqifun baynahuma fa raqibillaha fi qalbik wanzur ila xalqillahi bi ayni shafaqa. I'lam anna lillahi subhanahu wa taala dairatan tusamma dairatu alfadliya wa tilka daira maknuzatun min warai xututi dawair allati hiya dawairu al amri wannahyi wa jazai xayran aw charran wal ixtibarat wa lawazim wal muqtadayat, fa inna hadihi dawair dawairu al umumi al xalq wa tilka daira alfadliya hiya dairatu ixtisaasihi wa istifaihi, fa yadahuha liman shaa min xalqihi wala yubali biman kaana fiha aw wafa bil uhudi am la. Amin taja sirat almustaqim am saqata min almaasi fi tariqi alwaqim. Wa man waqaa fi hadihi daira min alxalq kamurat lahu shahada fi l axira bila shawbi alamin wala tarwiyan. Lii la Cheikhu Tidiane bind. Lii la Cheikhu Tidiane bind. Ahmad Lo, xam nga fan la commencé? Moom dagg ko ba ne da ko doon garanti àjjana. Mooy fi mu koy waxee ne ko daairatu ixtisaasihi wa istifaihi fa yaduha liman, yeggagul foofu sax am la. Voilà, mu ne ko léegi nag da lay dindi say bàkkaar, wala yubaali. Soo duggee moom mu ne Ahmad Cheikhu Tidiane daf ko wax ne boo duggee ci tarixa Tidiane, wala yubaali bi man kaana fiha aw wafa bil uhudi am la. Xoolal li fit naafiq yi mu def. Lii la dagg de. Te gis ngeen risaala bi nu mu guddee. Léegi nag xoolal ma xool fii Ahmad Lo commencé noonu, ma commencé ko fa Cheikhu Tidiane commencé ba fi ko Ahmad Lo jëlee nii. Ngeen xool ak li fa nekk ni mu wuutee te bari. Waaw, ak ni mu fa nekk wuute te bëri. Ahmad Lo jëlul loolu. Kon daf ne ko am minal maasi fi tariqil wahim. Léegi bil uhudi am laa la Ahmad Lo commencé ne léegi loolu tarixa boobu boo ca duggee, yow Yàlla dul xool sa lu baax ak sa lu bon yépp, dalay bindal tiyaaba àjjana direct. Te fekk dafa commencement risaala bi xolofam commencé ba may yegg fi Ahmad Lo daggee noonu. Ahmad Lo dafa, Cheikh Tidiane daf ne amma ma ayunsuka bihi fasma ma yaquluhu rabbuna wa kafa bihi wa izan ya ayyuha alladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin i'lam annaka fi martabatin qad awat min albalai wa shurur wa anta waqifun baynahuma fa raqibillaha fi qalbik wanzur ila xalqillahi bi ayni shafaqa. I'lam annaka fi martabatin qad awat anna lillahi, i'lam anna lillahi subhanahu wa ta'ala dairatan tusamma dairatu alfadliya wa tilka daira maknuzatun min warai xututi dawair allati hiya dawairu al amri wannahyi wa jazai xayran aw sharran wal ixtibarat wal lawazim wal muqtadayat. Fa inna hadihi dawair dawairu al umumi al xalq wa tilka daira daira alfadliya hiya dairatu ixtisaasihi wa istifaihi fa yadahuha liman shaa min xalqihi wala yubali. Foofu la commencé nag moom, wala yubali miman kaana fiha aw wafa bil uhudi am la. Ahmad Lo de lii la jël moom, te leenee yëpp Ahmad Lo laalu ko. Yéen bu ngeen demoon gëstu ji Ahmad Lo, du ngeen yendoog moom, da ngeen koy ba, mais du ngeen jéem a gëstu erreur yi muy def ñi leen koy wax. Au lieu que ngeen dem jàngi ji ko, ngeen xulli seen bët yi taxaw fii di wax. Léegi nag
Léegi may ma wax, jaxase nga ba pare.
Mu ne kon nag wala yubaali mi man kaana fiha aw wafa. Léegi nag xoolal olof bi, version olof bi lan la wax. Am Cheikh Tidiane daf ne ko amma ma ay yow xamal ne maa ngi lay waar nag, fasma, na nga déglu nag maa yaquluhu rabbuna, li nga xam ne sama borom moom la wax, wa kafa bihi wa aidan alladina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Daal dina ko nag i'lam, na nga xam yow buur bi ne annaka yow fii martabatin, yaa ngi toog ci martaba boo xam ne xat awat wër na la maa laa yuxaata bihi min alxayraati wal buruur. Mooy am nga yiw wu bëri woo xam ne mu ngi taxaw ci sa kanam, yiw woo xam ne amul fu mu yem. Waaye nag wa jamaat maa laa yuxaata bihi min al xayraati wal buruur. Gis nga ko, waaye mu ne ko wa jamaat maa laa yantahi kon ila gaayatihi min al balaa wa shurur. Am nga beneen martaba boo xam ne it mu ngi sa ginnaaw, musiba ak balaa yëpp a ngi la wër foofu. Te xam nga lan moo lay dimbale? Nga bàyyi musiba ak balaa ak yoon boobu te dem ci yoon bi nga xam ne mooy baax. Daal di nag ne ko wa anta waaqifun baynahuma, yow nag yaa ngi ci diggante ñaari maqaama yooyu, diggante teraanga gudul jeex ak musiba gudul jeex. Di ko won ne ko soo defee lu bon, musiba gudul jeex ang lay xaar, boo defee lu baax, teraanga judul jeex ang lay xaar. Daal di ne ko nag kon boo bëggee am loolu, fa raqibillaha fi qalbik, na nga tàbbal Yàlla te defal dundal Yàlla ci sa xol bi. Wanzur ila xalqillahi bi ayni shafaqa, na nga xool mbindeefu Yàlla yi nga xam ne yaa leen yilif, nga xool leen bëtu ñëwent, bëtu yërmaande, te yërëm seeni doafaaw. Daal di nag ne ko i'lam, na nga xam ne nag inna lillahi subhanahu wa taala, Yàlla mu tedd mii am na wa taala daairatan, benn daaira boo xam ne tusamma, ñu ngi ko tuddee ad daaira al fadliya, muy daaira am ngën. Te wa tilka daaira maknuzatun min warai xututi dawair allati hiya dawairu al amri Daayira boobu daayira amri la, mooy luñ lay digal, wan nax yi ak luñ lay tere, wa jazaa'i xayran ak payu tiyaaba, pay gu baax, aw charran ak pay gu bon boo defee lu bon. Gis nga ko, wa tilka da mu ne ko nag wal ixtibaaraat wa lawazim wal muqtadayaat, fa inna hadihi dawair nag dawairul umumi al xalq, wa tilka daaira al fadliya nag hiya daairatu ixtisaasihi wa istafaihi fa yadahuha. Loolu Yàlla moo koy defal, Yàlla moo koy defal liman shaa min xalqihi, Yàlla koy defal ku ko neex. Ali mooy garanti àjjana. Yàlla koy defal ku ko neex nag. Waaye nag su la ko Yàlla dugalee nag, wala yubaali bi man kaana fiha aw wafa bil uhudi am laa, Yàlla faaleetut ku ca nekk ku ca nekkut. Ku ko Yàlla defal ba pare, Yàlla faalewu dara. Moom nag moom mu soppi ko ne tariqa tijaan ku ca dugg Yàlla faaleetut sa lenn lu ñaaw, lépp tiyaaba lay doon. Ahmad Lo, lii ñun Seexu Tijaan dañ ko gëm, xam téere mi, gëm Serigne Touba, xam téere mi. Yéen ngeen gëm ni te xamu leen ci téere mi dara. Loolu laa ne woon danaa leen ko yeggale incha Allah. Maa ngi leen di bàyyi ngeen continuer waale ni incha Allah.
Jërëjëf Oustaz. Léegi
Bu leen ko may fenn nag, na wax xam-xam baa mu dee.
Waaw.
Teg leen leen pression ñii, dama leen a xam moo tax dama leen di teg pression.
Damay leer rek wàcc. Xam nga kii day
Dama leen di
Wàccu ma de, wàccu ma de, di xaar fii nga wax na ko su duna ma dindiwaat la. Yéen yar bi leen di faj, maa ngi yore yar bi ci sama loxo di leen faj. Saa yu ngeen déréglé ma réglé waat leen.
Déglul wax.
Dama leen ñaan yéen ñëpp, dama leen ñaan yéen ñëpp, dama leen ñaan yéen ñëpp. Sëñ Nasir, da nga pare pour débat wala da nga pare pour débat wala?
Non, dama koy tontu ci li mu wax nii.
Da ngaa Déedéet, da ngaa pare pour débat wala?
Benn La, loolu mooy débat di débat mooy ku wax nga tontu ko, loolu mooy débat.
Déedéet, ndax pare nga pour débat? Nee ma waaw wala déet rek.
Dama koy tontu ci lii mu wax nii.
Nasir, pare nga pour débat wala pare woo pour débat? Waaw wala déet? Naam, nee ma waaw wala déet.
Damay débat léegi, dama koy tontu ci li mu wax nii, damay débat.
Waaw kay, léegi kon baax na, acca léegi.
Léegi Oustaz Assane mi sama sëriñ la. Débat man ak ma Nasir, maak moom ñooy débat si Ibnu Taymiya.
Non, Non, Assane nga fi fekk, Assane nga fi fekk yow.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Jabel.
Ma laaj ko rek.
Mun nga léegi kii Nasir, sëñ Xaadim, maa ngi lay siyaar bu baax. Di nga ñëw ci li nga bëgg a wax yow Nasir, mais il faut kon di nga débat ak Xaadimu Quran incha Allah. Li nga bëgg a wax yow mën nga ko wax.
Waaw, si Tasawuf Ibnu Taymiya.
Waaw.
Ibnu Taymiya daa saxal tasawuf.
kay. Effectivement, après di nga débat ak Xaadim incha Allah, dégg nga. Mais niñ may Nasir kon li mu bëgg a ñëw mu ñëw ko, mais su noppee il faut nga débat ak Xaadim.
Non, bu paree du débat Kii bu paree
Waa kay.
Su koy wax di daw su koy wax di wàcc.
bu waxee li mu bëgg a wax du débat.
D'accord, loolu def naa mooy affaire.
Léegi
Non, du wàcc, du wàcc, du wàcc. Bisimilah.
Voilà.
Sëñ Xaadim, maa ngi lay siyaar bu baax, maa ngi lay siyaar.
Seen kii bi moom maandute amu fi quoi. Man li moo tax du ma sawar a yëg ci live, parce que live yi da ngay waar.
Maa ngi lay may 5 minutes yóbbu la ca kër gu mag ga.
Waaw, xam naa du ma kii. Waaw, léegi acca, léegi li nga xamante ni moom la gars yi doon wax ci Seexul Islam Ibnu Taymiya, man waxuma Seexul Islam Ibnu Taymiya waxul ci tasawuf. Seexul Islam Ibnu Taymiya li mu wax bëri na, waxuma ni waxul ci tasawuf, waxuma loolu. Léegi Seexul Islam Ibnu Taymiya lan la wax ci li nga xamante ni gars yi dañ koy jël di ko ngawtee di wax Seexul Islam Ibnu Taymiya moo wax ni sufiyanke yi ñoo gën, maanaam ñoo gën, maanaam ñoom ñoo gën ci nit ñi gannaaw yonent yi, afdalul xalqi wa akmalihim ba'da al anbiya. Ñu ne loolu Seexul Islam Ibnu Taymiya moo ko wax. Fekk déedéet, Seexul Islam Ibnu Taymiya dafa doon nettali, dafa doon nettali. Dafa wax ni tiimuma ko fii nag, waaye am na yu ma fay am na lu ma ci jot a jàpp. Dafa wax ni wa taifatun xallat, gannaaw bu mu limee benn kuréel boo xamee si ni dañoo wax ni sufiyanke yi ay mubtadi'una, qaalu innahum mubtadi'una xaarijuna an sunna, wa nuqila an taifatin min al a'immati fi zalika min al kalaami ma huwa ma'rufun. Dafa wax ni am na ñoo xam si ni dañoo wax ni sufiyanke yi ay maanaam ay mubtadi'una lañ, ay defkat yi bidaa lañ, ñu génn sunna lañ. Nee na loolu toxal nañ ko ci kuréel ci boroom xam-xam yi, ci ay imma yi, ñoo xam si ni dañoo wax loolu wax ju ñu xam. Mu ne ñu bëri tamit topp nañ leen ca loola, ca wax jooju, ñi nga xam ne ñoom ñooy ahlul fiqhi ak ahlul fiqhi wal kalaam. Ahlul fiqhi bu ñu ko waxee mooy boroom xam-xam fuqaha yi, ahlul kalaam bu ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne dañoo toppoon mutakallimu nay daal, ash'ari ci la ñu dugg ak ñeneen. Mu ne ñu bëri ci ñoom wax nañ ni sufiyanke yi ay mubtadi'una lañ. Mu ne wa taifatun xallat fihim, am na nag ñoo xamee si ni dañoo ëppal ci ñoom, daa di woote woo daan ni ñoom ñoo gën ci mbindeef yi. Déglu leen fii, waddaaw annahum afdalul xalqi wa akmalihim baada al anbiya. Nee na gars yi dañoo woot, nekkul Ibnu Taymiya moo ko wax de, déedéet. Gars yi nag lii la ñuy coppati, maanaam gars yi bu ñu ñëwee dañ naan Ibnu Taymiya nee na sufiyanke yi Afdalul xalqi, fekk Ibnu Taymiya day nettali dane gaa yi am na ñu wax ni ñoo xam ne si ñooñ sax dañ dañoo ëppal, moom dafa ni lii ëppal la, maanaam wax ni sufiyanke yi ñoo gën ci mbindeef yi gannaaw anbiya uy. Mu ne loolu moom loolu ak ëppal la ko jàppee. Dégg nga, ba noppi nag mu ne nag yii yëpp nag ay mbir la yoo xam ne mbir yu ñu ŋàññi la. Léegi Ibnu Taymiya la wax, dafa ni li nga xam ne moom mooy wér, wa sawaab annahum mujtahiduuna fi taatillahi kama ijtahada gayruhum min ahli taatillahi. Mu ne li wér daal, li nga xam moom moo wér mooy ñoom daal ñu doon góorgóorlu lañ, mooy ay mujtahiduuna lañ, dañ doon góorgóorlu di wër dëgg, di wër dëgg, comme ni nga xam ne si ni ñeneen ñëpp rek noonu lañ doon def. Mu ne am na ci ñoom ñoo xam ne si ni jiitu nañ, am na ci ñoom ñoo xam ne si ni ñu baax lañ, waaye am na ci ñoom maanaam ça dépend rek seen ijtihaad fu mu toll. Am na ci ñoom ñoo xam ne si ni ñu digg doom lañ, waaye am na ci ñoom ñoo xam ne si nii nag dañoo juum def ay bàkkaar. Buñ tuubee Yàlla jéggal leen, buñ tuubul waaye daal def nañu ay bàkkaar. Kon lii mooy waxi Ibnu Taymiya. Kon foofu ñu xam ne Ibnu Taymiya musul wax ni suufiyanke yi ñoo gën ci, maanaam ñoo gën ci mbindeef yi, déedéet. Moom dafa ni sax loolu ëppal la, loolu wax ko moom dafa àtte wax jooju ni wax jooju ci boppam ëppal la. Léegi nag ku mel ne Assane mii day wër di tasaare lii, dem ci internet bi ñu dàggal ko afdalul xalqi ba'dal anbiya wa akmalihim, mu gàddu loolu ni Ibnu Taymiya nee na sufiyanke yi ñooy siddiqiina yi ñoo gën nangam.
Man de jommal na leen, Assane ak leen tere nelaw, waaye di ngeen dee de. Loolu nga wax noonu de wax ne.
Léegi lii mu waxaat nii moom lii
Waxal li Ibnu Taymiya waxal, naka la ko Ibnu Taymiya waxee, waxal nan la Ibnu Taymiya waxee. Nit ñi dégg nañ arab, dinañ xam ne.
Lan
soriwuma ci jàng.
Lan
Waxal ni Ibnu Taymiya waxee ne loolu dafa am ñu koy wax te loolu ëppal la, fu ko Ibnu Taymiya waxee ak nan la ko waxee, waxal.
Dafa ni wa Taifatun xallat, déglu, wa taifatun xallat Fiihim, ci ñoom.
Ban page la, ban page la? Waxal ban page la. Man dafa am yu sew. Ban page?
Su ma juumul.
Bul juum de.
Mi ngi ci juzu 1 ba page 22.
Acca acca acca, nañ ko génnee fii, acca.
Ci bi nga xam ne si moom laa yor Ci bi nga xam moom laa yor ci tabax.
Loolu amul de. Assane.
Léegi wuyu ma.
Nekkul sax jusu boobu, jegewul ko sax, mu ngi ci jusu bu gën a sori boobu.
Non, Ci man bi ma yor laa wax.
Nekkul ci juzu boobu Noonu juzu boobu li ngay wax
11 la nekk. 16, 18.
Bi la nekk, page 17.
Nekkul ci juzu bi ngay wax.
Page 17 du gis.
Wala maa la ko wax, nekkul ci juzu boobu ngay wax.
Page 22 la nekk. Loolu sax amul solo, maanaam yooyu yëpp sax amul solo, maanaam
Ci juzu 11 bi la nekk, may leen ma rek.
Ñaan dama
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man loolu rek laa doon leeral sax yi ngeen di wax yëpp.
Waaw, may leen ko May leen ko mu daane, may leen ko mu daane, may leen ko mu daane, après Xaadim
Lii yëpp maa ngi ko doon xaar, dama doon bàyyi temps am jeex rek, su boobaa ci lay mbir mi di gën a kiyee.
Waaw, may leen ko mu daane.
Su ko defee ñu laaj ko, voilà, temps am jeex na. Sëñ Saliou.
Lii mu ne ci
Sëriñ Saliou.
Nasir. Nasir.
Sëriñ Saliou.
Rek ci juzu 11 Waa, ñëwal.
May leen ma tuuti rek. Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou.
Ñëwal.
May leen ma tuuti rek te Yàlla tax. Waaw, kasa Seydi Nasir, li nga doon wax nii nga ne ci ban jus la nekk ci fatawa bi?
Kii Seydi maa ngi
Juzu 11 bi, juzu 11. Comme que tiimuma fii, mën naa bañ a wax sax page, loolu moo gën a wóor.
Jus u 11.
Jàpp naa page 22, mais mën naa bañ a wax
nga wax sànq rek, un nga wax sànq.
Waaw, yow sànq waxoon nga jus
Waaw, 22 dama ko jàpp sama xel.
Waaw, gars yi, maa ngi jégalu, xoolal, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, xoolal.
Léegi nag
Moom temps xa Jabel, baal ma de, xool, moom temps am jeexul goon, dagg nañ ko, te lii ngeen di ko laaj, Xaadim Xuraan mën na ko laajat après, donc day gën a guddulaat. Ñoom ñaar ñu nar a débat, lu ko mooy dafay yàq débat bi mu wàcc. Te tey ñiy déglu mën nañ jàpp ni ñun dañuy wax di ko bàyyi mu bañ a wax. Comprendre Ba bàyyi leen ko mu jeexal, da nga koy mayat une minute mu eggali.
Effectivement.
Su nekkee ne doyal na, doyal na, ñu ñëw ci débat bi. Lii ngeen wax nag, bu paree Xaadim mën na ko laaj mu gën a yomb. Maa ngi jégalu, mais je pense que ñu gën a
Temps baa ngi dem, temps baa ngi dem, nañ dugg ci débat bi direct rek, incha Allah.
Acca, bismillah, mën ngeen ko bàyyi mu continuer.
Léegi Sëñ Xaadimul Quran ak Nasiru Sunna, ñaata minute ngeen bëgg? 5 minutes wala?
Waaw.
Waaw, 5 baax
Waaw, naam, non, man li ma doon leeral leer na, li ma doon leeral leer na mooy
Waaye déet, leer yow.
Non, Xaadim dina ñëw, Xaadim dina ñëw, Xaadim dina ñëw.
Waaw, Non, ndax de, non, pour yéen ñaari débat dama leen di laaj ñaata temps ngeen bëgg, ndax ñu defal leen 5 minutes wala?
Waaw, may ma une minute, may ma une minute ma leeral dara rek, après Xaadim ñëw.
Jox ko une minute, may ko une minute, may ko une minute, joxaat ko une minute, une minute léegi.
Waaw, naam. Léegi kon man li ma doon leeral leer na, mooy Assane Assane Touré mi, li muy wër di ko wax xamu ci dara, mooy li muy wër naan gars yi xamuñu Ibnul Qayyim moo dajale di ko wax
Xaadim nag fi nga nekk bëri na biiru de. Seydi Assane Assane Touré, dama la ko ñaan rek, dama la Assane Touré, dama la ñaan rek.
Soo ma laajee, xam nga man soo ma tuddee dama lay tontu.
Assane, may ma sama
Assane Touré, dama la ko ñaan rek ngir Yàlla.
Soo ma tuddee dama lay tontu de.
Dafa bëgg a yàq de, dafa bëgg a daw.
Waaw, baax na, baax na, baax na, comme ça temps la waaw.
May ma sama temps.
Ok, dafa am lu bëgg a yàq, tafaddal.
Assane, li muy wax nii xamu ci dara. Ibnul Qayyim dajalewul Majmuul Fatawa. Ku ñuy wax Ibnul Qasim moo ko dajale, Muhammad Ibnul Qasim Ak Abdurahman ibnul Qasim doom ja, ñoom ñaar ñoo bokk dajale ko, ñoom ñaar ñoo bokk dajale ko. Kon loolu Assane day wax loo xam ne si ni xamu ko. Ñaareel bi, lii muy wax nii ci docteur Ahmad Lo, ni docteur Ahmad Lo dafa wax ni Omarul Fouti dafay, maanaam dafay wax lu dul dëgg. Awalan mooy docteur Ahmad Lo tarmimaat la jëfandikoo foofu, moom na lijjanti baatu tarmimaat lan lay firi. Loolu mooy benn bi. Beneen bi mooy wax jooju jëmul ci Omarul Fouti, waaye wax jooju Ahmad Lo dafa indi li nga xam moom mooy xatmul wilaaya bi nga xam ne si ni Tijaan dañ koy woote woo, mu diraaso ko daan ne lii nag day wane ni kon amul benn waliyu boo xam ne si ni dafa ñëw ginnaaw Cheikh Omar Fouti. Mu ne nag ànd ak loolu nag am na ñoo xam ne si ni dañoo ñëw ci ginnaaw Omarul Fouti ak ci ginnaaw Tijaan, ñu mel ne borom Bughyatul Murtad. Ñoom jéem nañoo firi wax jooju, wax ni non, wax jooju firiwul loolu.
Waaw kay, dama doon bàyyi comme dañ koo daggoon moo tax. Léegi ayca bismillah, Xaadimul Quran, ñu jox la sax.
Waaw naam, léegi barakallah fi man li ma doon leeral leer na, maa ngi dem. Yéen seen kii amul
Dafay ñëw.
Bul wàcc, bul wàcc.
Lii taxoon bëgguma ko woon jox temps.
Nasir, non, mais am na ñu fi nekk, am na xoolal, mais xoolal, am na ñu fi nekk, xoolal, am na plus de 80 personnes yu fi nekk. Moom su demee tamit xam nga xam nañ ko, mais lim leeral, waaw, non, mais grave, mais xam nga tey jii xamoon nañu du def débat, mais daw ñun xamoon nañu ko. Yow Jabil bi la saa yoo waxee ne day débat.
Yow temps bi nga ko jox bébé teg nga baal ma.
Waaw.
Mais man xam naa kii. Maanaam yow waroo ko woon jox temps boobu noonu muy
Loolu la nag, waru ko woon a jox temps. Ñoom dañuy njoos daw. Dañuy njoos ba pare.
Man kay Waxoon naa ko de.
daw. Ñëpp xamoon nañ ko, waruñu ko woon a jox temps.
Mais Xam nga tamit nit ñi jàpp, xoola 100 personnes ñu nekk ñu naan gisoo commentaire yi, c'est comme si ñun dañuy bëgg a wax di leen bàyyi ñu bañ a wax.
Du ngeen ma baal ma am kàddu yu ma sànni parce que man maa ngi classe nii.
Aywa, bismillah sëñ
Maa ngi jégalu bu baax. Waaw, léegi salaamaaleykum wa rahmatullah. Noppi leen. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di ziara bu baax, di ziara bu baax sama sëriñ bi Oustaz Assane. Ñu ngi koy ziara bu baax, di ko wàccee waaye.
Sama sëriñ, maa ngi lay màggal bu baax a baax, Xaadimul Quran, di la di rafetlu sa liggéey bu rafet, macha Allah, ñu ngi lay fay.
Aywa, léegi Assane ci boppam, maanaam Nasir dafa mënul liir. Nasir, bu dee yaa ngi may dégg, yow Nasir, maanaam yow da ngaa war a dem jàng ji lecture. Yow mënoo liir. Bii mooy ñaari yoon ma lay dégg ngay liir di yàq. Première bi mooy yow nee nga waddaaw annahum afdalul xalqi wa akmaluhum baada al anbiya. Yow nga ne waddaaw annahum afdalul xalqi wa akmalihim. Wa akmalihim, xam naa xalq gi moo tax nga ne wa akmalihim. Bu fekkente ne am nañu enregistré li mu doon wax, loolu noonu da koo yàq. Maanaam Nasir mënul liir bind bun maasu. Man nag boobu ba léegi nag maa ngi xool wahabis yi, te Nasir mii bokk na si ñi tane si wahabis yi, bokk na si ñi si tane, te moom lim liir def na si lu mat ñett yàq. Ñetteel ba mooy mu waxaat moom Nasir ne wa taifatun xallat. Yaa ngi dégg, xallat moom mooy waxi lan? Wa taifatun xalat, amul sadda. Kon yow balaa ngay corriger, yow da ngaa war a dem jàng ji ba pare. Yow Nasir, maanaam Nasir, yow man wahabist yi ma gis yaa si tane, te yow mënoo liir bind bun maasu. Loolu nag na nga ci bàyyi xel, na nga ci bàyyi xel bu beneen yoon. Bii mooy ñaari yoon ñuy daje. Yaa ngi dégg ma lay gàgganti si wàllum lecture. Ibnu Taymiya, dégg nga wax ji mu ngi tàmbalee si fa qiila fi ahadihim suufi. Xale yi bëgg nañ fa qiila fi ahadihim suufi wa laysa tariquhum muqayyadan bi libaasi suuf wala hum awjabu zalik wala allaqu al amra bihi lakin udifu ilayhi li kawni zahira al xaal. Summa tasawufu, summa tasawufu, gannaaw ba tasawuf. Lii mu ngi ci majmuu fatawa volume 11, page 16. Volume 11 boobu noonu lépp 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 Ibnu Taymiya tasawuf la siy jàngale, tasawuf lépp Ibnu Taymiya tasawuf lay jàngale si volume 11 bi. Léegi mu ni Moom Ibnu Taymiya mooy wax summa tasawufu indahum, maanaa tasawuf ci sufiyanke yi, lahu xaqaa'iqu, dafa am ay réalité, wa axwaalun, ak i mbir, maarufatun, yu nu xam, qad takallamu, dëgg-dëgg ñoom sufiyanke yi wax nañ si, fi xuduudihi, si taarifu tasawuf. Maanaa sufiyanke yi wax nañu ay taarif yu bari si tasawuf, te taarif yooyu noonu Ibnu Taymiya indi na ko. Aha.
Oustaz kay fi nga nekk tey moom du jàpp ne ci yow, xam naa ne nga mën a wax ay gune rek, macha Allah. C'est-à-dire man ay ñenn ñi du ma bëgg di masa ak ñoom ndax amuñu ngor, amuñu ngor. Yow naka ngay ñëwee nit ñi ubbi la, yaatal la, jox la mu minute nga wax ba pare ne yël mën ning bàyyi fa say dàll. Dafa ñaaw lool. Su ko defee ñi ci commentaire yi nañ ñu ciy dimbali ci yu mel nii. Boo gisee nii ñu koy doxalee ak ñoom mooy xam nañu leen, du ñu ay gor, du ñu ay gor. Bu ñu daanelee jàppal ne dootuñu fa taxaw, yël mën ding la ñuy def. Xam nga tey loolu mu wax ne Ahmed Lo moo ko wax ne bu ñu li Tijaani suñu waxee xaatimatul awliyaay mooy wëli yu da ñëwaat ci gannaawam, nga xam ne kooku nar fa la tàmbalee waaye fa la yem. Sëñ
Aywa, waaw, pare na, wàcc leen, wàcc leen.
ثم التصوف عندهم له حقائق وأحوال معروفة قد تكلموا في حدوده وسيرته وأخلاقه، كقول بعضهم: الصوفي من صفا من الكدر وامتلأ من الفكر واستوى عنده الذهب والحجر. Bu fekkente ne Oustaz daa xaw a jàpp fi Oustaz nekkoon fa lay continuer rek. Nee na li nga xamante ne nii moo di tasawuf ca gaa yu baax ya, li nga xamante ne nii moo di tasawuf ca gaa yu baax ya, dañ koo taarif ay taarif yoo xam ne yu xaw a yaatu la. Te da ngay gis ne waxu Seexul Islam Ibnu Taymiya ji dafa wuuteeg waxu ki nga xam ne moo di docteur Ahmad Lo. Boo demee docteur Ahmad Lo ca Taqdisul Asxaas, boo demee ci page 41, moom nee na tasawuf dañ koo taarifut, moo tax njombe yi bari ci. Boo demee ci page 41, docteur Lo ma ngi ko fay wax, nee na ñàkk gi ñu ñàkk a taarif tasawuf moo tax mu bari ay njombe. Te boo ñëwee fii nii ci Majmuul Fatawa, sëriñam bi nga xam ne moo di Islam Ibnu Taymiya, moom nee na tasawuf dañ koo taarif, mu ñuy indil yenn ci taarif yi. Mu ne kat boo demee ci sufiyanke yi, lii di tasawuf daal dafa doon ay mbir yoo xam ne ay xaqaa'iq la ak ay mbir yoo xam ne yu ñu xam la lool, nga xamante ne nii day wax ci li nga xam ne moo di daytal ya ak siira ya, waaye tamit nag ak la nga xam ne moo di melokaan ya, ya nga xam ne moo di jikko yu baax ya, comme ni ko ñenn ci ñoom di waxee naan man safa minal kadari, maanaam tasawuf wala sufiyanke bi, as suufi yu ki nga xam ne as sufiyanke la, man mooy ka nga xam ne safa sell na minal kadari ca nëx-nëx ya. Nga xamante ne ni lépp loo xamante ne ni ay nëx-nëx la da nga cay génn, lépp loo xam ne ay njombe la ak naka sudul noonu da nga cay set wecc. Waaye nag wamtala aminal fikri, maanaam da ngay feesal sa xol ak say xalaat ci xalaat Yàlla. Sa xol ak sam xel da nga koy feesal dell ci li nga xam ne moo di xalaat Yàlla. Te boo demee ci Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim, Masaalikul Jinaan, ba muy jàngale wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil fa saara saafiyan min al akdaari. Gis nga, fa saara saafiyan min al akdaari. Te Seexul Islam Ibnu Taymiya wax na ko, nee na man safa min al kadari. Te loolu Sëriñ Tuubaa waxoon ne fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari. Seexul Islam tamit Ibnu Taymiya wax na ko, nee na wamtala min al fikri. Loolu mooy tolloog mumtali al qalbi min al afkaari. Nga xam ne sufiyanke yi ci seen jëmmi bopp ñoom dañuy feesal seen xol yi ci di xalaat Yàlla ak di xalam Yàlla waxtu wu nekk. Nga xam ne wastawa indahu azzahabu wal xajaru, nga xam ne dañuy àgg ci Yàlla ak yittewoo ci Yàlla ba daray àdduna duñ ko bëgg. Nga xam ne alal ak doju xaalis sax, dégg nga maam, moom la ñuy yemale. Mumtali al qalbi min al afkaari mustawiyan dinaara aynin bil madar. Gis nga, mustawiyan dinaara aynin bil madar. Sëñ Tuubaa waxoon na ko, nee na li nga xamante ne nii moo di wurus wala alal moom la ñuy yemale ak li nga xam ne moo di doñu xaalis, moo di doñu, moo di aw doñu. Maanaam alal ak lu dul alal la ñuy yemale, ndax ñoom seen borom Yàlla képp rek la ñuy xalam, Yàlla la ñuy xalaat waxtu wu nekk. Kon loolu boo demee Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, dégg nga maam, nii la ko taarifee. Kon indi na taarifu tasawuf. Nee na mooy ñi nga xamante ni daal waa sëñ Xaadim, ñëwal, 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 ñëwal.
Waaw, maa ngi jégalu bu baax. Mu ngoog. Léegi maanaam li Sa sëriñ yi wax loolu mooy li nga xam ne moom moo si nekk. Maanaam Ibnu Taymiya nekkul ci benn bërëb rek, maanaam bërëb yi mu saxal tasawuf sax dafa bari. Léegi mu ne maanaam ñoom tasawuf dafa am ay xaqaayiq, am ay mbir yoo xam ne yu nu xam la, nga xam ne wax nañ ci taarif luy tasawuf, wax ci doxalinu tasawuf, wax ci ay jikkoy tasawuf. Ka qawli baadihim assuufiyu man safa min alkadari wamtalaa min alfikri wastawa indahu aldahabu walxajaru. Mu ne comme waxu ñenn ci ñoom, ñenn ci ñoom ñan? Sufiyanke yi. Comme wax di ñuy wax ne sufiyanke bi mooy ki sell ci ay nëx-nëx, fees dell ci ay xalaat jëm ci boroomam, wurus ak xeer yam ci moom. Mu waxaat ba tey ci taarif yi, tasawuf mooy kitmaanul maani wa tarku daawa, mooy nëbb maanaa yi, bàyyi ay woote woote loo xam ne nekkut lu am. Wa asbaahu zalika, ak lu nduroog loolu. Mu teg ci ne wahum yasiruuna bi suufi maana siddiq. Am na sax ñuy wax ne as suufi ci boppam, ak tasawuf, maanaa ba mu yore mooy as siddiq. Wa afdalul xalqi, te ñuy wax ne ñi gën ci mbindee fi baad al anbiya as siddiquun, siddiquuna yi ñoo gën gannaaw anbiya yi, gannaaw yenente yi, kama qaala Allahu taala: fa ulaika maa alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina wassuhadaai wassalihin wa xasuna ulaika rafiqa. Léegi nag, wa lihaza, laay ji moo tax, laysa indahum, déet ci ñoom sufiyanke yi, baada al anbiya, gannaaw anbiya yi, afdalu, ku gën, min assuufi. Waaw, Ibnu Taymiya, ndax wax ji da nga koy saxal wala da nga koy dàq? Maanaam li jiitu yooyu waxu sufiyanke yi la. Léegi nag lii sufiyanke yi wax, Ibnu Taymiya, lan mooy sa position ci wax ji? Ndax da nga koy saxal wala da nga koy dàq? Ibnu Taymiya ne laakin, waaye nag, huwa, moom tasawuf, fil xaqiqati, si dëgg-dëgg, en réalité, nawun, façon la, min as-siddiqiina, bokk si siddiqin. Fa huwa, Ibnu Taymiya mooy wax lii nag, du waxu sufiyanke yi, waxu Ibnu Taymiya la. Ibnu Taymiya nee na sa dëgg-dëgg daal, fa huwa as-suufi, si sufiyanke bi, as-siddiqu, mooy aji dëggal, allazi, ka nga xam ne, ixtassa, jagoona, bi zuhdi, si dëddu àdduna, wal ibadati, ak jaamu Yàlla, ala al wajhi allazi ijtahadu fihi, ci anam ba nga xam ne ci anam boobu la ñu góorgóorlu farlu sax. Fa kaana as-siddiqu min ahli hadihi tariq kama yuqaalu. Léegi nag aji dëggal ji si ñoñ bii tariqa, kama yuqaalu, comme nañuy waxee rek, siddiqul ulama, way dëggal ñi doon ay boroom xam-xam, wa siddiqul umara, way dëggal ñi doon ay njiit. Fa huwa axassu min as-siddiqi al mutlaq. Mu ne loolu nag moo gën a jagoo as-siddiqul mutlaq. Maanaam kii siddiq la ci côté al ilm, kii siddiq la ci côté njiit. Léegi nag wa duna siddiq al kaamil as-siddiqiya min as-sahabati wa taabiin wa taabiihim. Mu ne loolu nag yées na as-siddiqul kaamil sa saxaaba ya ak ñi topp ci saxaaba yi ak ñi topp ñi topp ci saxaaba yi. Mu ne fa ida qiila an ulaika zuhaadi wal ubbaadi min al basriyin innahum siddiquun. Mu ne bu fekkente ne waxeef na zuhaad yi, dëdd ñi nga xam ne ñoo dëndu àdduna ak jaamukatu Yàlla yi nga xam ne ñoo nekkoon sa Basra, boo nee innahum, ñoom, siddiquuna, ay siddiquuna lañ, Ibnu Taymiya ne fa huwa kama yuqaalu, loolu kat comme ni ngay waxee an a'immati alfuqaha, si njiitu boroom xam-xamu fiqh ya, min ahlil kuufati innahum siddiquuna aydan. Maanaam fuqaha yi ni ñuy waxee ne ay siddiquun lañ, naka noonu itam sufiyanke yooyu nekkoon sa Basra, nekkoon ay zuhaad, nekkoon ay ubbaat tamit, bu nee siddiquun, maanaa loolu kese leen ci jublu it ba tey. Kullun bi xasabi tariq alladi salakahu, ñoom ñëpp kéemtalaay ak yoon bi nu soobu rek, min taatillahi, si topp Yàlla, wa rasulihi, ak yeneen tam, bi xasabi ijtihaadihi, si kéemtalaay ak farloom. Wa qad yakunuuna min Ajli siddiqina bi xasabi zamanihim, fa huwa min akmali siddiqi zamani, wa siddiqu fi l asri al awal akmalu minhum, wa siddiquuna darajatun wa anwaa. Mu ne nag siddiquuna yi dafa am ay darajaat, am ay façon. Wa lihaza yujadu li kullin minhum sinfu min al ahwali wal ibadat xaqaqahu wa axkamahu wa galaba alayhi, wa in kaana gayruhu fi gayri dalika sinfi akmala minhu wa afdala minhu. Wa li ajli ma waqaa fi kathirin minhum min al ijtihaadi wa tanaazuci fiihi tanaaza'a annaasu fi tariqihim. Léegi nag la tàbbi si ñoom waa tasawuf, si ñu bari si ñoom si ijtihaad ak wuute, loolu moo tax tamit nit ñi wuute si seen tariqa. Fa taifatun, am na ab kuréel ñoo xam ne zammat, dañoo ŋàññi as suufiya wa tasawuf. Am na si kuréel goo xam ne dañoo wax ne tasawuf baaxut, suufiya baaxut, dañ koo ŋàññi. Maanaam mu ngi lay wax nag moom Ibnu Taymiya position wu nit ñi si tasawuf, position wu nit ñi si tasawuf. Dafa am kuréel goo xam ne ñoom dañoo ŋàññi suufiya ak tasawuf. Lu ñu wax? Wa qaalu, ñu ne kuréel googu ñu ne innahum, ñoom sufiyanke yi, mubtadi'un, ay nitu bidaa lañ, xaarijuuna ani sunnati, dañoo génn sunna. Wa nuqila, kon loolu mooy benn kuréel bi. Wa nuqila an taifatin min al a'immati fi dalik min al kalam ma huwa maaruf wa tabia ala taifa min ahli fiqh wal kalam. Loolu nag am na ñoo xam ne loolay seen position, mooy dañ na tasawuf baaxut, dañ koo ŋàññi. Wa taifatun xalat, am na beneen kuréel goo xam ne dañoo teengal. Léegi nag maa ngi dégg sànq Naasir naan wa taifatun xallat. Xallat moom loolu yàq la, kenn doo xallat, xalat la ñuy wax. Am na kuréel goon nag dañoo teengal nag, dañoo teengal moom bu baax. Wa taifatun xalat fihim waddaaw, ñu iddia annahum afdalul xalqi, ñu iddia ne maanaam ñoom dañoo ëppal, wax ne sufiyanke yi ñoo gën si mbindeef yi, wa akmaluhum baada al anbiya, maanaam gannaaw anbiya yi. Ibnu Taymiya nee na am na ñoom dañoo ëppal daa di wax ne sufiyanke yi daal ñoo gën baada al anbiya. Ibnu Taymiya, lan mooy sa position si loolu? Mu ne wa kila tarfay hadihi al umuri zamim, bum si ñaari kuréel yi maanaam lu dal, maanaam lu ñu ŋàññi la, maanaam bum si ñaari kuréel yi mooy allahu akbar, allahu akbar. Maanaam déggal rek, dafa am ñu ne sufiyanke yi ay mubtadi'oon la, ay mubtadi'oon lañ, wax ne sufiyanke yi xaarijuuna ani sunna, dañoo génn sunna. Ibnu Taymiya ne ñooñu kat zamim, maanaam wax nañ wax ju bon, wax nañ wax ju bon. Naka noonu itam ñi nga xam ne dañoo ëppal ne sufiyanke yi daal anbiya yi rek a leen gën, Ibnu Taymiya tamit ne ñooñu tamit ànduma ak ñoom. Léegi yow Ibnu Taymiya, lan mooy sa position?
Mais suñ Xaadim, sànq Nasir moom wakkul lan la li, wakkul lan la lii ronde, wakkul lan wakila tarafay hazihi l umuri zamim, moom mu bindoon wakkul lan, wakkul lan la liir.
Non, Nasir mënul liir bind buñ maasul. Nasir mënul liir bind buñ maasul. Loolu moo tax moom li muy layoo mooy maanaam texte bi yoruma ko fii, maanaam ngeen déglu rek ndax dama koo këru woon jàpp ko. Te boo xoolee buy wax day liir, buy wax day liir de, maanaam boo dee yaa ngi déglu li muy buy wax day liir ba pare danaan la texte bi kat yoruma ko fii nii. Maanaam li muy bañ mooy nga tegal ko texte bi, wala nga ne ko comme li Oustaz Assane def, ne ko léegi jox ma volume bi ak page bi, bu ko defee ngay xool li muy liir. Mais Nasir moom mënul liir, moom Nasir moom mënul liir, waaw. Te li gën a doy waar mooy moom wahabis yi bokk na si ñi si tane, moom moo tane si wahabis yi. Léegi wakilaa tarfay haadihi l umuuri zamim, maanaam ŋàññi tasawuf, wax ne ñoom ay mubtadi'un lañ, ay nitu bidaa lañ, wax ne tasawuf xaarijuuna ani sunnati, dañoo génn sunna. Loolu moom Ibnu Taymiya nee na loolu zamim, loolu wax ju bon la. Waaye tamit ëppal si tasawuf, ëppal si dem ba jël sufiyanke yi Di wax ni ñoo gën ñëpp, ñoo gën ci mbindeef yi, ñoo gën a mat ci mbindeef yi gannaaw anbiyaaw yi. Ibnu Taymiya tamit nee na loolu tamit ak ëppal la. Léegi lan la ñuy wax? Léegi Ibnu Taymiya ne wa sawaabu, li jub nag, li jub mooy annahum mujtahiduuna fi taatillahi, mooy ne xola anna xarfu tawkiid la. Xam nga mënoon na wax wa sawaabu hum mujtahiduun, lu fi indi anna gi? Très bien. Maanaa wa sawaabu annahum, mu tawkiid ko.
Damir ji it gën a feddali hum gi.
Waaw, ak assawaab bi, xam nga assawaab mooy lu jub. Ndax loolu rek tawkiid la. Mu teg ci anna, anna googu tamit tawkiid la. Xam nga sànq hum, Naasir mu ngi wax naan hum bi si ñan lay dellu, maanaam hum boobu mooy ñan? Maanaam Ibnu Taymiya sufiyanke yi wax ne tasawuf ci boppam mooy maanaa as-siddiq, ñooñu dafa dëgëral seen wax. Yaa ngi dégg? Mu ne wa sawaabu annahum mujtahiduuna fi taatillahi, sufiyanke yi woy góorgóorlu leen ci topp Yàlla, kama jtahada gayruhum, comme na nga xamee ne ñeneen noonu lañu góorgóorloo min ahli taatillahi. Fa fiihim, am na si ñoom assaabiqul muqarrabu, kay aji jiitu kadi kanu jegel boroomam, bi xasabi ijtihaadihi, si kemtalaay ak farloom. Waaye wa fiihim, am na si ñoom al muqtasidu, aji diggu doome, allazi huwa min ahli lyamin. Wa fi kullin min assinfayni, bum si ñaari kuréel yi mooy assaabiqul muqarrab bi ak al muqtasid, min assinfayni man qad yajtahidu fa yuxti, am na si koo xam dana góorgóorlu daa di juum. Wa fiihim man yuznibu, am na si ñaari kuréel yële koo xam ne dafay def bàkkaar, fa yatuubu, mu tuub, aw laa yatuub, wala sax mu bañ a tuub. Kon xam nga kon loolu leer na. Léegi lim si teg nii nag mooy ñi nga xam ne dañuy askanale seen bopp si tasawuf te duñ ay sufiyanke. Maanaam du ku ne sufiyanke laa rek sufiyanke la. Dafa am ñoo xam ne dañuy intisaab ne maanaam dañuy askanale seen bopp ne ñun kat ay sufiyanke leen, fekk lanu jàngale ne lii mooy tasawuf nekkun sa loola. Moo tax mu ne wa minal muntasibiina ilayhim, am na ñoo xam ne dañuy askanale seen bopp si sufiyanke yi. Ñooñu nag di askanale seen bopp si sufiyanke yi, am na si man huwa zalimun li nafsihi. Waaye suuf yi dëgg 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 du nekk zalimun li nafsihi.
Te li ci gën a yéeme, Sëñ Xaadim, ba tey Ibnu Taymiya mooy wax de, ba tey moom mooy wax.
Waaw, léegi wa minal muntasibina ilayhim, am na ñuy askanale seen bopp si tasawuf te nekkuñu ay sufiyanke de. Man koo xam ne huwa moom zalimun li nafsihi, daf aji tooñ la boppam, aasin li rabbihi, di aji mooy boroomam. Wa qad intasaba ilayhim, dana askanoo tamit ci tasawuf, tawaifu min ahli lbidaai wa zandaqa, ay kuréel si waa bidaa. Walakin, waaye li fi nekk, inda al muxaqiqiina, saña nga xam ne woy dëggal lañu, min ahli tasawuf, laysu minhum. Sufiyanke yi dëgg ñooñu bokk nekkuñu ay suufi.
Waaw, yow sëñ Xaadim, sëñ Xaadimul Xuraan, Ibnu Taymiya moom daa moom tasawuf lay layal li.
Waaw.
Moom lay layal kay, effectivement moom lay layal ba ci sax di leeral fii Sëñ Xaadim nekk ni ak am solo. Xaadim, doxalal rek.
Xaadim.
Dégg nga, dégg ko tamit mu Mooy dal ci kaw xalaat.
Jërëjëf. Lii nag toujours man lii laay moom mooy seen mbind yi moom laa indi. Te Ibnu Taymiya, xam nga lu tax benn waaye bind na fi lu am solo. Ibnu Taymiya ay waxam dafa bëri ay tanaaqul trop. Léegi nag looloo tax ay Ibnu Taymiya ñoom mënuñ koo layal. Ibnu Taymiya mooy ki gën a jafee layal ci àddina, moom ak docteur Ahmad Lo. Docteur Ahmad Lo défendre ko moo gën a jafe, parce que li nga koy jéem a layal moom day taxaw buy wax olof di jàkkaarloog sénégalais yi, day gëmloo nit ñi ne moom xasu leen, daf leen a fonk sufiyanke yi. Mais suy wax arab wala ca biir téeréem ba mu ngi leen ca xas, te téere bi mbind mi dafa jafe, dof yooyu mënuñ ko liir. Mooy seen ci kalmaani ndaw yooyu moo tax mënuñ la wax benn baat. Moo tax dañ leen di topp ci li nga weddi nii, waxal lu koy saxal. Ibnu Taymiya bi muy xas tasawuf te xaru xasu tasawuf en tant que tasawuf, mais dafay wax ñenn ñu nekk ci tasawuf di def lu wuuteeg Tasawuf wuuteeg diine. Loolu la Ibnu Taymiya doon attaqué. Te loolu nag ñun ñii ci suñu bopp nekk ci tasawuf sax, des fois ñun attaqué koo xam ne mu ngi ci tasawuf di wax loo xam ne wuutee nag la tasawuf nekkoon. Te tasawuf wax naa ne inna ilma tasawufi aw isma tasawufi kaana wujudan qabla al islam. Tasawuf, baatu tasawuf ak xam-xamu tasawuf lu amoon la balaa islam di ñëw. Te loolu Abi Hurayra, boo demee ci comme que téere lépp lu ñuy wax mu war a am dalil. Abdullah Ibnu Jaafar waxoon na ne aradafani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin xalfahu fa aksara alayhi hadisan laa uhadisuhu ahadan min annas. Borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne loolu xam-xamu tasawuf la woon, te lii Muslim moo ko indi, Buxaari moo ko indi, Buxaari. Abi Hurayra waxoon na ne axastu min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wiyaa ayni amma ahaduhuma fa bastastuhu bayna annas wa ama al axar fa law bastastuhu min luxmi azal bulon. Lii Buxaari, lii Muslim moo ko indi. Donc lii ñoom boo leen waxee loo xam ne day défendre tasawuf ak ku ko mënti wax rek, jaral na leen ñi bàyyi kooku. Boo waxee ñu ne Buxaari yi nit la woon, te ñoom ñoo fa yëkkati woon de. Léegi buñ gisee loo xam ne Buxaari yi indi na ko ci téeréem te mu bokk ci lu ñuy dimbale ay xadis yu leer, ñu ne Buxaari nit la, day juum. Ibnu Taymiya, man waxoon naa leen ne ñoom balaa ma leen di bàyyi danañ doxa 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 dox ba Ibnu Taymiya di ngeen xam ne nekkul ci yéen li ngeen nekk noonu minhu bari. Kon Ibnu Taymiya nekkul ci ñoom, te loolu yegg nañ ci combat boobu la ñu war a di mëne toujours, mooy di leen indil dalil ci seeni sëriñ si ñu mën koo xam, ndax ñoom xamuñ sax li seen sëriñ si bind. Waaye Xaadimul Quran, yow de ñëpp war nañ laa ñaanal, war nañoo ñaanal ñëpp te ñaanal la, ndax Yaa ngi def loo xam ne lu am solo la, te ñii boo leen toppee ci ay texte ñi daanu.
Billaahi, billaahi.
Moo tax ma leen di topp ji foofu. Man Nasr bi mu ñëwee di ma wax sax, damaa yaakaar ne Nasr daf ma doog a xam nii nii tey, parce que ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy seen kilifa yooyu laay topp débat ba sonn, ñi ne lànk ne duñ ko def. Nasr ñëw di jaay ne moom il a les couilles pour mu ñëw débat ak nit ñi, jël sunu mag ñi bëgg leen a ignorer. Ah, mais yal na Yàlla dimbale leen bu baax te Yàlla sàmm leen, dooleel leen ci zahir ak ci baatin, yokk seeni xéwal, yokk seen jàmm, yokk xam-xam yi. Nii rek la ku ci ñëw yéeg ci seeni live, balaa mu fiy jugee na wax lu set. Bul xool mukk yow bébé teg naan damay bañ ñu ne waaw joxuma ko temps, injustice nangam. Fii justice doxatu fi de.
Dëgg la.
Injustice moo fi dox, ndax seen live yooyu yow mënoo faa am ñaari baat.
Man de kay dama am gàcce, man moom xam naa ne ci gàcce laay dëkk rek. Gàcce gi tey Ñaari yoon, démb ak tey yëpp.
Yow dañuy daw ñoom.
Démb xorom def na ma lii. Tey moom it moom mi day faral di ñëw sama live.
Noonu la ñuy def de, dañuy dugal ko
Su waree daw dama naan man sama waay la, du daw, dama koy naxtaan ba mu toog. Mais tey moom dama am gàcce. Man kay xam nu may defati. Su ma ko taalatee moom naa bàyyi nit ñi doxal rek, ma noppi. Wax dëgg Yàlla, ndax daa soo dama doon bañ noppi. Xam nga ñu ne man dama bàyyi noonu mu sedd waxal, mais bon, dama bëggoon rek moom mu exprimer ba mu xam ne exprimer moom daa juum, mu ñëwaat.
Njoos daw la ñuy def.
Mais bon.
Lu ñu wax yàq ko, te li nekk ci ñoom, ñoom dañoo malhonnête, parce que su fekkoon ne sax au moins
Mais tamit Oustaz, foog ngeen changer seen profil yi tamit, ne yéen seen profil ñàng yi bu ngeen ko yoree, gars yi bu ngeen ñëwee dañuy daw. Xoolal sëñ Saliou ñëw fii, xam nga ñu raaxil tëll fële, ku nekk ñëw. Sëñ Xaadim Xuraan moom it moom waxoon na dina changer, gars yi dañ leen a xàmmee. Il faut ngeen changer tuuti.
Xaadimul Quran ak sëñ Saliou moom seen profil yi dafa raglu jooju ak sëñ
Non, sa waay, sa waay, attention de sa waay.
Xaadimul Quran moom su yeboo mu changer profil bi.
Il faut ngeen di ko changer tuuti, lu ko may bil day wallahi taala.
def beneen ma Abdou Ma Abdou beneen.
Waaw.
Te nag amul jom de.
Taalibe Xuraan mi ngi suuf mooy tabax.
Mi ngi bind ci suuf de, nee na Assane Touré la bëgg a débat, xam nga moom amul jom.
Gars yi bàyyi si xel imaam kon am na beneen compte bu bees boo xamante ne deful imaam kan, mais compte bi boo duggee ci biir ay photo Serigne Touba, xasida yëpp a si nekk, pour gars yi bàyyi ko xel.
Ñun ñi ñëpp am nañ ay compte. Loolu tey jii moom laa doon waxtaanee keroog ci groupe boobu ñu utiliser. Gis nga am na ci yenn xeetu expérience ma wax benn kese. Tey jii bu Oustaz Assane Pro mi doon wax, gis nga ni mu nekkee pause café, man mun naa ko wàcc automatiquement yéegal Xaadim Xuraan. Su ko defee ki doon débat du bañ, ndax day xam ne kee peut-être dañ koy woo téléphone. Mais su Xaadim ñëw, ñun ñëpp ñu ñëwandoo taxaw rek, day daw. Loolu ay système la yoo xam mën nañ ko liggéey ak ñoom. Dama ko benn ngi, am na yeneen yeneen yu ci nekk, mais il faut ñu am système. Xaadim, foog nga am ñaari compte, ñetti compte, ñu fexe ba sa compte yi am kii nga mën a yéeg ci live. Su ko defee nga mën a changer ñëw di wax.
Nee na
Lu ko mooy gars yi duñ leen jël de.
Mi ngi bind ci suuf de, mi ngi bind ci suuf, nee na Oustaz Assane Touré la bëgg a débat. Xam nga jom amul.
Mooy moom bala moo débat ak Oustaz Assane Touré na jaar ci ñun ñi nga xam ne xam comme man mi nga xam ne xawma dara, faaw mu jaar ci ñun ba pare.
Wax dëgg.
Moom débat bi xanaa moom ban débat la bëgg? Li ñu doon def nii lan la moom?
Kana Sëñ Saliou, kanaa bu waa ñu
Xanaa
Rahil, Rahil, ñëwal.
Daf balaa jaar, waaw, balaa jaar ci kilifa yi day mbappat ba pare.
Waaw, moom bu dee daa bëgg débat moom, xanaa liñ doon def nii moom naan ataaya la.
Oustaz Assane Touré, yaa ngi fàttaliku Rocky Balboa? Xam ngeen mbër moom ñu doon wax Rocky Balboa?
Waaw, rëy ba pare tax xottu la.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.